Yeah, salaamaaleykum, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, ku si nekk sa tur, sa sant. Ñu ngi ziyaare ñëpp, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Waaye di wax ne tey waxtaan bi tey is about Jalimadi, li nga xam ne moo war a def programme bu rëy ci biir Gambia. Ñu war koo taxaw nag, war koo jàppale. Mu doon suñu artiste nag, artiste boo xam ne international la. Kon tey moom lañ am tey pour waxtaan ak moom. Dinañ invite gars yëpp, dinañ dugg si. Ku si bëgg a participer rek dinañ ñëw, manager bi dina ñëw, ñoom Xadijatu dinañ ñëw waxtaan. Su ko defee ñu jàppale suñu askan bi, jàppale suñu artistes yi, def ba mu baax, incha Allah.
Kon jërëjëf mbokk yi. Waaw, jërëjëf Dou Sarr, maa ngi laa delloo nuyu bi. Suma brother, maa ngi laa ziyaare bu baax bu baax. Di leen nuyu, di nuyu famille bi yëpp, di leen ñaanal jàmm ak salaam ak dimanche jàmm ak salaam. Ndax nii rek lañ ko doon defee saa yu nekk rek, di bëggee suñu artistes yi, di jàppale suñu nit ñi. Képp koo xam ne yaa ngi ci dara rek, Ndaw Sound dinañ jóg taxaw jàppale la, incha Allah. Jërëjëf. Jalimadi International. Ndax ñu ne nit amuloo kenn ku dul sa moromi artiste yi. Kon jërëjëf waay. Acca. Gambia ci kaw ci kanam rek. Jërëjëf waay. Ndeysaan. Acca, acca, acca. Jërëjëf, jërëjëf Fatou. Maa ngi laa ziyaare bu baax a baax. We are live here with Jalimadi. Hey. Suy. Waaw, Ndaw Sound nee na borom Ndoukoumane, ñu ngi laa ziyaare bu baax a baax. Jërëjëf waay. Jërëjëf Fatou, ñu ngi laa bëggee. Jërëjëf. Di leen wax jërëjëf waay. Accu. Yes. Cey, cey. Waaw, di delloo ñëpp njukkal rek, di leen wax ne tey moom mooy suñu dimanche jàmm. It's all about Jalimadi. Aha. Suy. Ci. Waaw, jërëjëf mbokk yi, ma ne ko yéen a dégg loolu di woon kan, di woon Jalimadi ci album bi nga xam ne mu ngi ko waaj ci biir Gambia. Dinañ leen musical ba si kanam tuuti, su ko defee ñu ñëw continuer ak yéen, ñu ñëw ak yéen ci beneen track ba si kanam. Jërëjëf. Salaamaaleykum, salaamaaleykum Ibrahima Mbow. Waaw, Ibrahima, mbaa yaa ngi ñoo dégg?
Waaw, maa ngi la dégg, maa ngi dégg.
Waaw, di la ziyaare bu baax bu baax, di ñëw rek di faral li nga xam ne suñ artiste, suñ xarit, suñ ki nga xam ne Gambia waxatuñ ko, adduna bi yëpp xam nañ fi Jalimadi. Tey nag moo ñu tax a ñëw fii tey ci Ndaw Sound pour waxtaan ak moom ci programme bi nga xam ne mu ngi ko waaj ci biir Gambia.
Exactly.
Kon duñ def dara rek lu dul bàyyi la rek nga nuyoo, ci kanam tuuti ñu jeexal musique bi. Jërëjëf Ibrahima.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu, di nuyu gaay yi, viewers yi ñu nekk ñu ngi seetaan online, di nuyu si Ndaw Sounds Entertainment. Waaw, comme noo ko waxee rek, ñu ngi waajal programme boo xam ne nii pour Jali la. Jalimadi moom, I think, nekkatul ku ñoo wone biir Gambia. Moom wone na boppam si lu bëri si traditional music.
Dëgg la.
So ñuy ñaan rek pour all Gambians yi nga xam ne ñu ngi out there, ñu support. Xam naa ne fii moom am na fi a base boo xam ne nii ñoom xam nañ ko bu baax. So loolu la, programme will be the 28th of this month, February, just to continue celebrating the month of the independence. So loolu la ñoo nekk nii on fu mu nekk nii. Things are almost set. So ñu urge everyone to support on that event.
Waa, dëgg la Ibrahima, ñu ngi la delloo njukkal bu baax a bu baax. Yow nag, lan nga ci Jalimadi? Ñu bëgg nga tamit nga leeral ñu ci loolu bu baax.
Waaw, Jali moom, like, du just we working rek, but like xarit la tamit, ba pare artiste la boo xam ne tamit we really there to help because we believe in a Gambian artist. Like, you don't even need to be a personnel of that artist to help.
Dëgg la.
Anyway, benn artiste boo gis rek nga xam ne mun ngaa mun a push mu dem, then we need to put all hands on deck pour ñu gën a push suñ music bi.
Dëgg la, man ci loolu laa nekk te ci loolu laa dee wax ñëpp, ma leen ko xam ne yaa ngi am plateforme rek, nga taxaw suñ artistes yi, nga wane suñ artistes yi, foog naa moo gën ngay wane beneen artiste, parce que beneen artiste bi nga wane tamit mu ngi dem dëkkaam di fa sampa, di fa def lu bari. Kon dama foog ne bu jàppalee ñun suñ artistes yi, mun na ñëw mun a sampa liggéeykaay sax pour nit ñi di fa liggéey. Waaye ñun buñ jógul taxaw ci loolu, loolu du mën a am. Parce que man muy wax ak yow ni tamit artiste la te jaar naa ci mbiri Gambia, ci mbiri art. Moo tax ñu créé plateforme bi, parce que gis nañ naka la artistes yi Gambia yi dee mel ci diggante ñu ni neen ak diggante fans yi, daf dee métti trop. Waaye this is the high time pour ñu jóg taxawu si nit ñi, jàppale leen, support leen, génne suñ xaalis bi fay ko si ñoom. Bu ko defee luñ mën a am rek si Gambia lañ ko def. Loolu dama ko dee wax saa yu nekk rek ci plateforme yëpp la leen dee junja. Ba léegi ñu ngi gis ne am na big changes bu am si plateforme si, ñu ngi try pour di wane Gambian artistes yi, di leen entertain, parce que loolu moo gën a am solo. Soo leen wane rek, dafa mel ni wane nga sa boppa, ndax ñoom buñ amee rek yaa am, waaye buñ ñàkkee tamit yaa ñàkk, parce que ñoom ñooy international yi, ñoom ñooy dem, ñooy yóbbu, ñooy tasaare suñu flag yi Gambie bi. Kon man li ma dee wax gars yi rek mooy ñu ñëpp ñu jóg try taxaw suñ nit ñi ba nga xam ne ñun luñ bugg rek dañ ko mën a am. Kon Ibrahima, ñu ngi laa delloo njukkal di la dalal ci Ndaw Sound fii nga xam ne plateforme boo xam ne la, mu ngi sponsor by Yaaye Money Transfer International la. Yaaye ñëpp xam nañ ay mbiram, ñoom tamit mu ngi jàppale ndaw ñi, di support ndaw ñi ci mbiri aar ak lu nekk. Moo tax Yaaye gis ne Ndaw Sound ñu ngi def lu bari ci wàllu Sénégambia, ñoom tamit di jóg taxaw nekk ci gannaaw. Kon Yaaye tamit ñu ngi leen a delloo njukkal bu baax. Di bàyyi tamit di wax ne rek tamit programme bi, fan ngeen a defee programme bi ak lan mooy préparation programme bi ak wàllu ticket yi, dinañ ci ñëw tamit incha Allah. Ñu seet am na keneen kuy duga, mooy Ibrahima Diawo, moom itamit. Dëgg na Yàlla day, macha Allah.
Waaw, fi nga wax noonu rek dëgg la, parce que Ndaw Sound moom gis nañ ne moom is only mainly supporting more of a Gambian artist, which is li nga xam ne mooy yoon, because ñun ñi li nga xam ne liñ moom suñ ko fesalee rek dina mun a dem, because fu mu nekk, we're in the 21st century boo xam ne nii, like, everything goes back to the media. The more you give people what they need to see, the more they will appreciate that. And then I can see with you what you're doing, like, alhamdulillah, dina gën a dox. Comme noo ko waxee noonu, suñ brother boobu di dugga si noonu, Ibrahima Diaw, moom lii yëpp sax moom la, because moo gën a encourage with this program, because moo ne, like, I will give contacts with Jali, su ko defee ñu link ko with ak yow, then moo facilitate all these things. Tey nu mu xewee nii, parce que moom gis nañ ko, moom aada cosaan moom daf ci téye te mu see béy waaram bu baax a baax a baax. And I think if all Gambians do as he is doing, foog naa ne ñun tam suñ tradition and then the culture and the music, because music, pour man, music is first thing what you sell about outside is your culture. When you sell about the culture, that's where you can sell music.
Dëgg la.
So te loolu moom su taxawee rek, music will go out, particularly Gambian music, suñ music. Te man moo tax ma gën a focus on more of Jali, because he's doing more of a traditional music boo xam ne nii, that's mooy Gambian. So boobu noonu is easier to market outside the world with other stuff.
Dëgg la.
Dëgg la, di nga modernize nag, waaye you first sell about your own culture first, and then when it goes out, then nga blend ko with others.
Ah, dëgg la, Alaaji, ma ne ko dégg nañ sa kàddu bi, rafet na trop. Li nga wax noonu mooy dëgg, mooy yoon. Waa, jërëjëf Mbasi Sambu, yow tam ñu ngi laa ziyaare bu baax a bu baax. Gis nañ ne yaa ngi fes lool ci ki nga xam ne mooy Jali Madi, parce que mooy suñu international artiste. Man li ma gis ci moom, wax dëgg na Yàlla, dinaa mun a taxaw every day di share ay vidéo wala may wax ay affaire am, parce que international la, parce que di nga gis Manding, di nga gis Manding bi, di nga gis lu nekk. Kon kooku ñun ci biir Gambia, kooku lañ gën a mun a gën a taxaw sax fesal ko, parce que mun na woy ci olof, mun na woy ci soose, ci English, ci foo ko xalaat rek. Waaw, asalaamaaleykum Jaawo, ñu ngi bàyyi la nga nuyoo suñ mag ji, suñ xarit, borom Gambia.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Badu Ndaw, ñu ngi laa nuyu, di kontaan ci yow bu baax a baax a baax. Xam nga maa ngi ñëw clear.
Yaa ngi ñëw clear, ñëpp a ngi la dégg.
Di nuyu suñ raka jooju tam, Ibrahima Mbuub mi toog ci programme bi, toogal fi Jali Madi, di kontaan bu baax ci ñi nga xamante ne ñooy follow programme bi tam. Badu, comme maa ngi dégg Mbuub sànq bi ma try pour duga, mu ngi wax, waaye léppa liñ dee wax rek ne ñun amuñ dara lu dul suñ aada ak suñ cosaan. Te su fekkente ne ndaanaan yu mel ni ñoom Jali Madi, ndaanaan yi di jóg, soxla nañ ndimbal, war nañoo mën a taxaw pour jàppale leen. Noonu la ko ñeneen di réew yi di defee. Kon ñu nit dara waruñu lu dul jàppale ñi nga xamante ne ñooy suñ ndaanaan yi. Ndik konte boo gis rek ci benn la moo commencé. Te su fekkente ne jàppale nañ leen, dinañ toogi ba ëllëg ñoom fi nga xamante ne fa la ndaanaan yu mag yi tollu woon, ñu tollu fa. Waaye nag suñ leen jàppale wut tam, dafa mel ni ñun ñoo toog di foyee li nga xamante ne mooy suñ aada ak suñ cosaan. Te ñoom ni nga leen a gis ay cultural ambassadors lañ. Ni nga amee ay diplomatic ambassadors, nit ñi nga xamante ne ñu ngi teewal nguur yi ak réew yi ci biti, noonu nga amee ay cultural ambassadors. Ndax tey bu Jali taxawee si stage di woy, ñu dégg ni mu woyee, nit gis ko, wala mu nekk tey jii ñëw ci plateforme, wala ñu génne ko YouTube, wala nit gis vidéo am, dañoo ne waa fan la, dañoo ne Gambien la, ñu ne ah, ndeki Gambien si ñu ngi def lii, wala ndeki am nañ artiste yu mel nangam, wala lii ak lii. Loolu mu ngi jaay réew. Kon looloo tax ñoom seen taxawaay am solo. Kon war leen a jàppale, loolu am na solo. Jërëjëf.
Ah, dëgg la Jaawo, sa kàddu rafet na. Ma ne ko ñun nag si yow la ñuy jàngee, parce que démb la te saa yu nekk rek buñ la gisee dañoo kontaan ci wàllu aada ak cosaan ak culture, ci loo xalaat rek yaa ngi cey yëngu. Waaye tamit ñu ngi laa ñaanal ba nga xam ne Gambia bi nga xam ne mooy sa réew, te ku bugg a réewam kooku lañ war a teg ci réewu Gambia. Loo bëgg a Gambia nag, ñu ngi la ko ñaanal Yàlla may la ko ba nga xam ne di nga mën a gis ñëpp, Jaawo.
Amiin yaa rabbi.
Waaye Ibrahima, ñu ñëwaat ci yow rek ci wàllu Jali Madi. Naka nga mitee Jali Madi ak naka nga tasee Jali Madi, naka nga gisee Jali Madi ba tax nga war a taxaw ne da nga war a taxaw pour jàppale sa doomi réew ci wàllu musique ci Manding bi?
Waaw, comme ni ko di nuyu rek, di wax suñ brother, suñ mag ñu ñëpp, di ko dalal si programme bi, Ibrahima. Moom nga xam ne moom, macha Allah, moom li ma wax rek, Gambia moom suñ amoon yeneen ñetta yu mel ni moom rek, because Gambia nga waxal, waaye ñun Banjul moom, moom rek doy na. Waaye pour Gambia yëpp suñ amoon yeneen ñetta yu mel bëri. Waaw, pour Jali moom, moom li ma wax rek comme si beginning, moom nekk na artiste boo xam ne nii, comme xam nañ ko si boor bi mu nekk di yëngu with the Manding and the traditional music. He's doing a lot in that side. Moom su yuuxoo rek, su woyee di nga xam ne waaw, kii li moo woy daf ko mun. Lu mu doona la tamit, doona na ko, waaye tamit bokk na si lu mu gën a mun a def, lu mu gën a jànga, gën koy mun, parce que ñu ne woy du looy eewu suba doona ko rek tax nga dem. Dafa boole tam ngay jànga di xama. Boole na ko ba nga xam ne modernize na ko tamit, both internally and outside dinañ mën a déglu music am. So dëgg ne la moo tax bi nga xam ne programme bi moom yàgg na for almost more than 10 years back. Every 18th of February daf dee mostly launch an album boo xam ne daf dee tombe Independence Day celebration bi. So most of the time, every year daf dee tombe with the independence celebration. Comme as bii nii rek ñu ko defee the 20th of February. So ñu def muy launchale album. So loolu moom yàgg naa moom. Jali carrière moom, wax dëgg ne Yàlla, since bi mu dooree ba léegi nii day
Waaw, da ngeen ñu baalal rek parce que xam naa ne ci network yi Gambie bi la. Waaye Jaawo, ñu bàyyi la nga ñëw Jaawo, parce que tey moom, wax dëgg ne Yàlla, dañ la bàyyi rek nga jiite affaire yi, close affaire yi. Waaye yaa ngi wax nag, waaye ñëwut.
Waa, Ibrahima, sorry, Ibrahima ngi doon wax lu am solo, te bëggoon naa xam lu tax Jali muy jël 18th of February. Xam naa ne suñ independence la, waaye xam nga loolu dafa signify lu ama am solo. Xam naa Mbuub su munee dugaat, mu génn hang up dugaat. Ndik soo xoolee lu mel ni suñ independence, mu xelaat ne xaaral mu def ci programme, su ko defee launch ci albumam, loolu lu am solo la, Badu, ndax bokk na ci li nga xamante ne bo moom la ñoo celebrate suñ independence. Ñu am Gambian artists yi jóg around that time, ñoom tam ñu create ay fent ay woy ba pare launch ci cassette ak yooyu, wala seen album. Baax na pour Gambien si seet naka lañ leen a mun a jàppale, ñu jàppale leen bu baax.
Mu ngi doon wax leneen tam ci wàlli ne nit ki, xam nga, juddu ci woy rek, Badu, doyut. Mun ngaa doon géwél nga juddu ci, te fekk yow xëy na sa yaay wala sa papa wala sa ay maam nekk ay woykat, loolu taxul nga nekk ndaanaan. Jiin si mun naa nekk ci yow, waaye yaa ko tappa tappal mu eewu. Te soo ko eeyee tam, foo jaar nga naama sa baat, naama sa boppa, prepare sa boppa, ba nga xamante ne yow di nga am the necessary skills. Foo taxaw dinañ xam ne yow xam nga fu ñoo mbaaree, fu ñoo mbëfatee, fu ñoo tegee woy, fan lañ ko daanelee ak yooyu. Loolu yëpp dafa important ci wàlli woy. Te Jali, soo ko xoolee loolu yëpp, to be honest, he is very blessed. Loolu mun na ko. Ba pare, woyi Manding bi, di nga dégg ni mu ko woyee, dafa dugg ba sa biir xol bi. Man su ma déggee mu yuuxu rek, suma kawar yaram yëpp dafa taxaw. Donte sax xiñ na am na words yoo xam ne doo ko understand, waaye ni moo woyee, macha Allah, nga xam ne ndaanaan la. Ba pare, he is young, he is so intelligent. Ba pare mun na moo woy in English, comme ni nga doon wax, mun naa woy in Olof ak yii yëpp. Loolu wane na ne he is very versatile, te loolu tam daf dee bokk ci li nga xamante ne mun naa yóbbu career am internationally. Xam naa nag ne jógee na ci famille bu mag nag, muy famille Jali Ba, Jali Kanute, yaakaar naa Fabala Kanute, njabooti Fabala Kanute gi. Yaakaar naa foofu noonu la jógee. Maa ngi fàttaliku bi ñoo nekk xalel, ñoom dañ daan wër di jàngal nit ñi balafon, nga dégg leen ñuy daan woy. Am na woy yu baree baree bare, am na benn bu ma ci dégga, jëleen ko indi, mooy bi mu woy Saa Dawda Jawara ba di ko indi, di indiwaat woy woowu góor gu mag gi woyoon. Xam nga yooyu dafa important. Xëy na paa yi woyoon nañ ko neeneen démba. Li Mbub doon wax ci wàlli modernisation important na pour ñu gis ne ñoom ñu ngi modernize tam fu mu nekk music. Music yi Manding la moo indi, waaye modernize na ko tey ba xale bi nga xamante ne he is 20, 25, 18, 16 ak yooyu, mun nañoo like music bi. So loolu bokk na ci li nga xamante ne na ko promote te jëmale ko si kanam, Badu.
Jaawo, sa kàddu bi rafet na ci musique yi Manding, ci about Jali, parce que Jali li ma ko gisee fu mu nekk nii mooy international la. Te ñun am nañ ay international, waaye dañ leen war a fonka, jàppaleen, puus leen. Comme yow li nga def, saa yoo gisee artiste bi dem, nga ne ma: "Badu, jógal ñu taxaw ci artiste bi", parce que noonu la nit ku bugg a réewam di def. Kon yow li nga wax Gambia, buñ la ko tegee, kon Gambia wax dara ci wàllu aada ak cosaan ak culture. Kon lu def dara rek lu dul teg benn track Jali Madi. Den su ko defee ñu xaaragum tuuti ci Ibrahima, bu dugasee ñu continuer, waaye bu dugasee wu tamit, Jaawo, ñu continuer waxtaan bi ci li nga xam ne mooy about musique yi Jali Madi.
Jërëjëf.
Festival bi nga xam ne mu ngi ko war a def. Jërëjëf.
Ok.
It's Geolife Music.
Ndeysaan. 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 Waaw, waaw. Jërëjëf Aliou Thiam, jërëjëf Kababa Demba Thiam, Basi Samb, jërëjëf. Acca. Acca, acca, acca. Waaw, Jaawo, duñ def dara parce que li nga xam ne lu war a génn la, te li nga xam ne dañ ko war a celebrate, li nga xam ne génnaagut. Kon dañoo yoot nanka nanka ci musique bi. Jaawo, naka nga gisee musique bi ak lan nga mën a wax ci musique bi?
Badu, comme li ma wax, dégg naa Mandinka, waaye xam nga Manding dafa xaw a nuroo na trop ak Mandinka, te moom daf dee woy si Manding foog na. Xama woot si, waaye soo déggee, xam nga musique, li nit ki di wax am na solo trop.
Sound bi nga dégg am na solo, te boo déggee sound bi, maa ngi dégg mu ngi affaire yi Mansaya ak yooyu, muy nguur yaa ak yooyu. Nuur sound bi moom dal na, nuur na lu neex. Te xam nga moom baatam bi dafa am harmonie, tabaarikàlla. Moom Jali. Jali su ko am na artistes yu bari ñeme ñu ñoo ekkati si kaw, mënuñoo dem si kaw sax. Am na ñoo xam ne seen baat fii rek la moo em, waaye Jali dafa éeg ci kaw di wàcc suuf di, xam nga, fu nekk. Loolu rek daf laa won ne moom ndaanaan bu mag a mag a mag la. Te I am sure with the right support, definitely the boy would definitely go far. So yow li nga def ni, Badou, ibi sa plateforme, artistes yeeg ndaanaan yeeg ñëpp nga leen a jàppale. Fii tey jii ku fi feeñ ku nekk, Badou, am nga ci loxo si jamono ji. Wax dëgg ne Yàlla, Yàlla moo def loolu. Ñu ngi la ci gërëm, di ci gërëm ñoom Fatoumatta Kuka tam. Ñu ngi gis ñoom tam seen contribution ci loolu ak Gambia Talents. Te nii la rek, kenn ku ci nekk fi nga munee nga jàppee foofu noonu rek mbir yi dem. Loolu moo ñoo yóbbu ci kanam, te loolu mooy jëmale ñun tam suñ artistes yi. Gis nga, Badou, artiste dafa mel ni ku toog di ñaw ci biir butigam wala ci biir këram. Léegi li moo ñaw, yéen yéen a koo génnee. Yéen, particularly yow, ku mel ni yow Badou, yow ute nga yeneen presenter si. Yow a presenter, you've got your platform. Waaye you also a DJ, yaa ngi génne, yaa ngi li. Kon moo tax gars yi ñëw sa plateforme am na solo. Te yow it maa ngi laa soñña Gambian music yi, boo demee léegi-léeg xew yi, di dugalal ay Gambian music boole ko ci. Bu ko nit ñi di dégg, bu yàggee mu neex leen, ku nekk appreciate ko. Te loolu mooy li nga xamante ne mooy jaay suñ music, mooy yóbbu suñ music si kanam. Buñ em rek su gars yi ootee ñu génn dem support leen, jënda ticket. Jënda ticket baax na, te suñ ko mënee jënda, bu fekkee rawatina ñun ñu nekk si diaspora bi, li ma bëgg a wax, comme Jali Madi mu ngi def programme, yaa ngi Musa Ngom Junior, ñii ñëpp, soo demutee sax jëndal ticket nga may ko ñeneen. Loolu da ngaa gis ne dina yokk sawarte, Badou. Suy benn 10 ticket, 5 ticket, 100 ticket, lu sa loxo jot nga ndig yaa ngi dimbale ay nit di may ay 5000 dalasis, 10,000 fële, ñu jàppale ko ci ñii, ñu jàppale ko suñ artiste itam, ndax ñii li nga leen a defal ak li nga leen a jox noonu, Badou, dafa desaat si réew mi. Tey jii an international artist feneen mun na moo jógee feneen, nga ñëw ñu bindal la patron, nga jënd yére bu seer, pare dem ca ak yeneen ak yeneen ak yeneen, lang caa def ak lala kooku di woy, lang ko may ak yeneen. Ñu fexe suy half of loolu la sax nga def ko, bu fekkente ne demuloo sax, soññe yeneen nit ñi jënd ticket may leen ko sax, loolu bokk na ci jàppale artiste bi. Kon ñu bàyyi xel loolu, dimbale suñ artiste yi in that form tam, Badou.
Dëgg la Jaawo, jërëjëf, yéen a dégg loolu, parce que artiste bi moom ñun rek ñoo leen mën a dooleel. Nga doon doomi Gambien, doomi sénégalais, sa réew rek nga mën a ndamoo, parce que nit ki amuloo kenn ku dul sa réew. Ndax bu ñëpp taxawee ne Jali Madi mooy play, ñëpp dem fa as a Gambian support, loolu ndami Jali Madi la, waaye ndami Gambien la tamit, parce que lu mu mën a def biir Gambie la ko def, mun ko def feneen. Parce que boo gisee tey am na yeneen artistes yu bëri ñu ngi taxaw seen réew yi, di samp ay school, di samp ay place liggéeykaay, waaye tamit ñun ñoo leen dooleel, doomi Gambie bi ñoo, doomi Gambie ñoo leen dooleel. Kon danañ ko def léegi seen biir nit ñi, ñu jàppale seen artistes yi ba nga xam ne luñ bugga nañ ko mën a am. Kon Pa Ous tamit gis nañ tamit Jaawo, comme ni nga ko waxee rek, Pa Ous sa waay la, sa xarit la, moom tam mi ngay def lu rafet ci wàllu artiste tamit. Ñu ko ñaanal tamit, moom tamit plateforme bi is very good, te gis nañ lu moo def, gis nañ tamit lu moo yaaxa ci artiste yi Gambia, te loolu rek moo am solo. Waaye Jaawo, duñ defaat dara tamit lu demaat ci beneen musique am, parce que xam naa ne network yi Gambia bi moo xala bañ. Waaye su ko defee nga xam ne waxtaan bi yëpp tey dañoo depend of the music. Su ko defee nga xam ne bu gaa yi ñëwee rek, Hadijatu tam ñu ngi ko invite, moom it dina ñëw si kanam, incha Allah. Kon ñu dégluwaat beneen track bi nga xam ne mooy Jali Madi track am. Ndeysaan. Ndeysaan. Jali Madi ne jërëjëf, seen liggéey rafet na. Ndeysaan. Waaw, jërëjëf suma jigéen ñi, maa ngi leen a bëggee bu baax a bu baax, jërëjëf. Ndeysaan.
Ma ne ko album bu bees la moo launch. Ndeysaan. Waaw, jërëjëf. Ma ne ko tey moom dañoo bëgg di toog rek parce que musique yi bees la loo xam ne gars dañ ko war a celebrate. Kon duñ def dara rek lu dul ñëwaat si album launching bi. Jalimadi nag moo oote. Ñu ne moo oote biir Gambia ba pare. Am nañ fi tamit Ibrahima Mbow, moom tamit dina ñëw, mu ngi woon ci line bi waaye dafa xala génn. Waaye si kanam tuuti dina ñëw. Xadijatu tamit invite nañ ko, moom tamit dina ñëw incha Allah. Kon Jaawo, ñu jekkali waxtaan bi tamit ci wàllu musique yi Gambia. Di laajte tamit naka nga gisee léegi musique yi Gambia bi léegi, parce que amoon na fu musique yi Gambia tollu woon, nëbbatu woon na lool, waaye léegi lan nga ñu mun a wax ne musique yi Gambia mu ngi fa?
Waaw Badou, xam nga, mbir Yàlla moo demee noonu. Soo ko bàyyi xel, Yàlla ay mbiram daf dee mel ni Mbuub dugaan na, ma ne ko Mbuub dugaan na, léegi moom laay na mi baaxut, dañ ko bàyyi moom mu duga. Waaye yaa ngi mute de, foo naa Mbuub.
Maa ngi mute.
Waaw, yaa ngi ñëw, yaa ngi ñëw léegi. Badou, foog la ñu bàyyi Mbuub, ndege moom line am bi daf dee drop, moom mu duga as much as possible.
Waaw, ok.
Mbuub, soo munee recap rek comme programme bi.
Exactly.
Waaw, comme programme bi kañ la, fan la, tickets ñaata la ak yooyu noonu, ak ñan ngeen see oo.
Exactly. Waaw, maa ngi jégalu rek ci drop out boobu. Am di wax ne rek comme ni mu ko waxee woon at beginning, like event bi la yàgg na di ko def, comme like this year tamit is gonna happen again, and it will be the 20th of February. So ñuy oote rek te xam ne Jali moom yàgg naa oote, am na fans yoo xam ne nii in Gambia yàgg naa oote, gars yi di ko ñu uyu si ñoom.
Waaw, kooku yaa ngi dégg?
Waaw, maa ngi dégg.
Waaw, su fekkee mën ngaa génn nga dugaat, dañ dina baax.
Da nga ñëw with lots of noise nag, Mbuub.
Waaw, noise baa ngi bari ci yow.
Yaa ngi wax lu am solo, waaye noise bu bari moo nekk, moom nga indiwaale.
Noise bu bari, ok.
Waaw.
How far léegi? Mu ngi ñëw wala mu ngi normal wala?
Su fekkee mën Headphone bi tam, headphone bi dafay cross.
Non, benn tey. Génn la headphone bi nga def, nga use directly bi. Waaw.
How far?
Waaw, headphone bi la woon. Headphone bi la woon. Waaw, waaw, headphone bi la woon. Léegi ñëwalaat si loo doon wax, yaa ngi doon wax ne Jali, ma ne ñan ngeen a oo ak programme bi kañ la, tickets naka la.
Waaw, programme bi nag, comme ni ma ko waxee woon rek, ñu ngi oote di oo Gambians yi nga xam ne ñu ngi fi ak ñi nga xam ne ñu ngi si diaspora bi ñëpp pour ñu ñëw jàppa si event bi. Because programme bi, comme ni ma la ko waxee, almost past 10 years yoo xam ne every February 20, on the 18th of February daf dee ànd ak celebration yi independence bi. So this time tamit gonna be the 20th of this month, February 20th, ñu ko defee fële na le si Penca bi hall. So ñuy invite ñëpp, bugga ñëpp ñëw jàppa si, comme ni ñu ko waxee rek, affaire si moom Gambian la, because ñu ne kuy waliyaan sa bunti kër moo tegut. Te bii suñ bos la.
Ah kay.
Comme ni ko Ndaw waxee rek, dañ war a jàppalante, dimbale ñi nga xam ne ñu ñooy mooy suñ artiste. So programme bi nag, comme ni ma ko waxee rek, ñu ngi oote, xam naa ne ñi nga xam ne ñu ngi outside, seen patron si moom dina ñëw incha Allah. Dinañ contact ñi nga xam ne de outside in the diaspora de, ñu communiquer te ñoom, jox leen seen patron letters yi, ñoom dinañ si jot. Gambia fii tam ñi ngi groundwork baa ngi on, ñi war a jot seen patron ñu ngi see jot ba pare. Tickets yi tam ñu ngi, tickets yi actually nag right now munaguma wax fully the price of the tickets right now. Xam naa Jali maybe balaa even bi di end dina duga, then we will talk more about it, because loolu tam dafa am ñu ko xam ne ñoo ko control. So ñoo xam naa dinañ duga ba pare, still we still have time bi nga xam ne tickets yi dina mun a nekk on social media, si flyers yi, ñëpp dinañ jot si tickets yi ñaata. Waaye suñ patron yi nga xam ne ñu ngi nekk outside, ñu ngi leen a ñaan dinañ leen binda si lu bañ a yàgga, ñi nekk si diaspora bi foofu noonu, pour seen patron seen invitation about the programme. So programme bi nii la tëddeegum. Xam naa yeneen more information bu come out, waaye still now anything that come out dinañ update Ndaw Sounds Entertainment.
Ok, jërëjëf Mbuub. Foog naa ne am na leneen loo xamante ne dina am solo. Maa ngi doon wax Badou bi nga demee, bi nga droppé, ma ne waa diaspora bi xam naa ne ñu bari duñ mun a teew, waaye bu fekkee teewuñ sax seen loxo dem. Ku demul tam, whether nga nekk patron or you're not even, you didn't even receive an invitation, mun ngaa jënd tickets nga may ko ay nit ñu nekk foofu ñu dem.
Maa ngi doon wax ne léegi-léeg ñu gis ay artistes yu jóge yeneen dëkk ñëw, nga jënd yére, nga dem ñu woy la, daala yi nga jënd ak yeneen ak yeneen ak li nga faa fere yëpp, ñu jàppale suñ Gambian artistes itam. So dina baax pour ngeen saaku nit ñi nga xamante ne ñu ngi in the diaspora, moo so in the diaspora, ñi nga xamante ne xëy na physically they may not be present, waaye seen loxo mun na moo ñëw. Ayda dañu yónnee ndimbal rek pour jàppale Jali, wala ñu jënd tickets. Dina rafet ñu jënd tickets may ko ay nit wala jox ko ay nit. Loolu bokk na ci li dooleel programme bi tam.
Waaw, li nga wax noonu moom dafa am solo trop. Xam naa ne comme li nga wax la, ñi nekk si diaspora duñ mën a ñëw, waaye comme li nga wax, ku ci mën a jënd sax, suy 10 tickets la sax, nga jënd ko, yónnee ko, may ko sa gaay koñ wala sa waa ñu ñëw support si, loolu dafa doole artiste bi. Comme ni ko suñ Lord Mayor bi defee KMC rek, moom tam jënd na almost 1000 ticket plus, jàppale ko Jali pour ñu distribute ko, pour may ko. Su ñëpp defee noonu, ku mënut a ñëw, soo nekkul patron sax, waaye mun ngaa jënd, ma jënd juróomi ticket wala ma jënd 10 wala ñi nga maye ko, loolu yëpp si ndimbal la moo nekk. Xam nga la artiste moom loolu ko dooleel. Loolu moom suñ ko amee dinañu lifin trop, dinañ si kontaan bu baax a baax a baax.
Waaw, loolu am na solo torop, ma ne ko am na solo torop. Leneen li nga xamante ne comme su artiste yi Gambie ni xewee, ñu jóg le jóg tam fekkele ji leen, loolu tam lu baax la. Xam nañ nag ne Jali ndaanaan la torop. Maa ngi doon wax fii ne soo dégloo woyam nga dégg xamoneem ak ni mu ekkati, xam nga woy dafa am foo xamante ne di nga fa mbaar ekkati ci kaw. Jali fu nekk la mu ne, amul fenn fu mu ragal. Jali foo ko jox mu dem. Te gis naa ne modernize na some of the traditional music tam ba tey, even the younger generation appreciate nañ ko. Te foog naa ne he would possibly keep working on that ba gis ne music am dina passé Gambia and Senegal. I mean, it would cross all other boundaries. Xam naa ne dinaa use opportunity bi itam pour ñun ñi organise Gambian Cultural Week si fii, rawatina ñoo Njoog Malick, ñoom ñiy def London bu mag bi, ñu try comme artistes yu mel ni ñuy leen a invite ci Gambian bi, dina am solo mbuub.
Waaw, loolu lu ci am solo la moo nekk li nga wax noonu mooy loolu, parce que nit moom ñu ne amul kenn ku dul mbokkam, te suñ buggee suñ musique génna, comme ni ma ko waxee woon si njëlbeen bi rek, ma ne suñ musique suñ ko bëggee mu génna, ñun ñoo ko fisal. Te fi mu nekk nii, comme ni ñu nekk nii, comme ni Mr Ndaw di def nii rek, everything goes back to the social media ak ndimbal, parce que nit moom loo ko jàppalee rek, surtout artiste nga génne ko, soo ko exporté Gambie nga génnee, because Jali su génnee rek Gambian flag bi la moo demee. Te moom Yàlla def na ko loo xam ne bokk na si artiste yi nga xam ne su waxee rek di nga xam ne lii is from Africa, particularly in Gambia. So moom bosam dafa yomb na pour mu génna, parce que su génnee di nga xam fi mu jógee. Comme li nga wax noonu, seen Njoog Malick ak ñooñu seen production si ñoo def yi nga xam ne they almost do it yearly, yooyu dina rafet ñu gis si Gambian si ñuy dem. Dëgg la, ñu ngi support ay Gambian, waaye the more we get them outside, the better seen music ak seen career mu gën a expose.
Ok, jërëjëf. Badou, man nag dama bëggoon a laaj buub rek, xam nga doon doomi olof, ma gis nag mu jàppa ci combat bi torop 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 torop. Xam nga da ngaa gis ne nañ ko wax rek te muy dëgga. Ci Manding music bi yaa ngi ci jàppa ba mu foor. Wax dëgg ne Yàlla, muy lu am lu rafet, because lii lañ war a gis, dañ war a gis ne we Gambians, we support each other. Yow lu la si yóbbu ak do you understand it?
Waaw, man li ma laaj noonu tam dëgg la, dina yomba tontu de, parce que nag bul fàtte na jaawa man doomi géwél la, te xam nga géwél dafa am musique, musique
amul. Mu ngi noonu, jeex na tàkk.
Xam nga musique dëgga, for exemple, naa benn sample ci loolu. Man Baaba Maal su woyee, xaw ma sax li Baaba Maal di Haalpulaar la, su woyee dégguma ko. Waaye xam nga góor am na baat boo xam ne soo ko déggee góor dafay ikkati góor. Woykat dëgga te Jali gawlo la, Jali, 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 Jali la. Daf ko doona si deret bi la nekka. Su yuuxoo tubaab sax dafaa jóg. Man nag loolu ma taxaloo si mbir yi nii. Waaye mun naa la wax ne 60% of li ma woy yëpp dégguma ci dara.
Dara, ndeysaan.
Musique laa def. Te li ma woy tradition la.
Wax dëgg ne Yàlla, man I don't understand some of the words, waaye wax dëgg ne Yàlla daf ma dee draw into his music a lot. Su ma déggee mu ekkati wala mu yuuxu, dama ko dee def ba suma kawari yaram bi taxaw. Ndik music am dafa rich, dafa rich torop. Te foog naa ne kenn ku nekk war ngaa gis. Dama doon laajte loolu rek, soo gisee maa indi loolu, dama doon tease rek pour wane ne music amul frontière. It hasn't got any boundaries. Music, it's a universal language la. Boo déggut wax ji sax, sound bi nga dégg ak borom ni mu ko ekkatee, loolu war na laa mun a move. Te nit ki waruta nekk école, waruta nekk, waruta am any boundary. Fu nit nekk, ku nekk war ngaa mun a jóg pour jàppale, ndax ñu ne ñappati sax si sot la bokka. Te Ñun ñëpp war nañu mun a jóg jàppale suñ ndaanaan yi. Rawatina Jali, mu ngi try, ndaw la, ñu jàppale ko mu dem ci kanam.
Loolu mooy dëgga li nga wax la rek. Man moom awma boundary si affaire bi. Man, as far as Gambian la rek. Yeah. Lu mun a doon rek, di moment man li ma bañ ku munut, waaye ku mun rek maa ngi ca gannaaw.
Gannaaw, ah kay.
Waaw, nga munal rek. Muy Malien bi, muy Pël beeg yëpp, da nga fa Jali rek. Am na beneen boy Pël tam bu dee woy. I think he was at Humanity Stars, daf dee woy si Pël. I admire that music. Xaw ma ko sax. Waaye su woyee si Pël laa woy, waaye dégguma Pël yi, waaye di nga xam ne li moo woy music la. So loolu la rek. Waaw, musique moom, comme ni nga ko waxee rek, nañ jàppa, suñ jàppalee ñu push. Démba gis naa comme ST lu mu def démba stadium, gis na Gambien yëpp dañ génna. So gis nga comme noonu, suñ ko dooree di def noonu, su yàggee ñëpp dañoo dem, suñ musique dafa génna. Ñun tam di nga dem foo dem di nga dégg suñ musique.
Noonu la war a demee sax. Nit ki soo buggee nit fonkal la li nga am, yow yaay fonkal li nga am sa boppa. Ndig yow soo fonkee yow what you've got, da ngaa gis ne other people will appreciate it and they will start supporting you. So it's about time for us Gambians to start stop supporting our own and making sure that we push things forward for them to be able to get to higher heights. Maa ngi gis Hadi Kinte mu ngi si jàppa, mu ngi si promotion bi, ekkati na téléphone call ay nit ak yooyu noonu. Nii la rek, kenn ku nekk ci li nga munee rek nga demee foofu noonu, su ko defee mbir yi dem kanam. Badou?
Waa Jaawo, waa bala ma rek, dama doon try pour Hadi mu mun a join, waaye mu ne mënta dugga. Waaye ba tey dinañ ko seen tamit line bi nga xam ne mun na see call pour dugga ci studio bi, incha Allah.
Ok. Waaye Badou, streaming bi tam su génnee mu instead of mu dem Internet Explorer, xam nga mu ngi seetaan, mu dem Google Chrome, dina mun a dugga. Di nga gis ne na la allow pour nga su jëlee, su copier streaming link bi, mu dem Google Chrome, dina mun a dugga.
Waaw, wax naa ko, waaw.
Su fekkee kon na mooy use.
Mu try it again.
Ok.
Dina mën a dugga. Man li ma gën a kontaan loo ci musique Gambie mooy parce que nit ki boo nekkee artiste rek, di nga mën a xam lan mooy musique.
Ah, Hadi ngi noonu.
Nit kuy def manding, Hadi ñu laa nuyu, nit kuy woy manding di woy international, kooku dafa nekk koo xam ne mooy the main person bi mooy nekk Gambie si boppam. Parce que Gambie ñu dañ laa ko international bi, te Jali international la, man loolu laa gis ci moom. Am nga woy ndaga, am nga woy mbalax, waaye am nga, moom mun naa woy ndaga, mun naa woy mbalax. So man loolu daf ma lay gën a gaañ ci musique am bi, wax dëgg ne Yàlla. Parce que am na beneen mbalax boo xam ne maa ngi ko mos a tëgga si ngénte, boobu ngénte bi xat bi la woon, waaye ñëpp dañ jóg pour dance. So loolu man loolu rek moo taxoon saa yu nekk rek, Jali dama ko dee bàyyi xel bu baax. Waaye Sister Hadi, ñu ngi laa nuyu bu baax bu baax, ñu bàyyi la itam nga nuyoo.
Asalaamaaleykum. Ana suma brother Ibrahima.
Hello, hello, Kinte.
Hadi, waaw, man nag suma ñaari papa yee nekk si biir, ñaari Ibrahima yi, yéen moom.
Ah, mu ngi noonu.
Waaw. Naka ngeen def? Waaw, maa ngi
sant Yàlla, mbaa defuloo dara, yaa ngi ok?
Waaw, maa ngi ok, sant Yàlla ba mu bare bare bari. Suma brother Babu, naka am?
Ñu laa bëggee bu baax a baax.
Ah, waaw, waaye nga baalal ma nag, waaye yow maa ngi la waxoon ne nga call ma, danga fàtte xanaa.
Waaye jégalu naa.
Waaw, waaw, waaw. Waaw, jégal naa la.
Mu jëloon naa ndigal si borom kër gi, so moo tax wareew ba.
Waaw, waaw, xam naa loolu. Waaw.
Hadi, ñu ngi doon wax affaire programme bi, Mbuba ngi doon explain ne on the 20th la at Jama Hall. Fu mu nekk si wàlli préparation, fan ngeen a mun a wax ne foofu ngeen toolu ak lan ngeen soxla ndimbal su fekkee ne there is anything that's pending? Tey soo doon appeal si nit ñi, lan ngeen a wax ne pour ñu jàppale leen si?
Li ma bugg a wax rek mooy, alhamdulillahi rabbil alamin, ticket si moom, sant Yàlla ba mu bari, because yéen yéen a ci teg bët te gis ngeen ko, nit ñee ngi jënda, saka ñun mi nekk out pour suñ gaañ ñi dem, alhamdulilah. Waaye suñ yokkee seen loxo rek pour bu kenn dem di puusante ak yooyu leen di ñëpp duga nicely si programme bi, ñu dem jënda ko right now, because si bunta bi 400 la. So ñu dem jënda ko léegi, nga xam ne ku ñëw rek da nga am free entrance. Waaye su puusante bi baree rek, comme ñun ñëpp, ñun mi nekk ci out bi xam nañ ne ñu ngi ragal corona. So yooyu li yëpp suñ ko munee avoid tamit pour ñu teel a jënda seen ticket si rek pour buñ guuxante, it would be nice. Waaw.
Ok. Hadi, music yi Jali, Manding la, mu ngi ko modernize. Tey jii, muy mag muy ndaw, ku nekkaan ko appreciate. Mu nekk loo xamante ne lu am solo la. Muy def lu ama am solo. Tey jii su fekkoonte ne da nga advice Jali ci wàlli music am pour gis ne mbir yi gën na am? Dëgg la, it's got an international touch. What else would you advise him su fekkente ne bugga nañ pour gis mu nekk a global star? Lan nga ko advice? Xam naa ne yaa ngi jàppa ci mbiri nag.
Waaw, waaye mooy li ma wax, man moom su dee global la boobu ragaluma ko, because ñun suñ side fii si Europe bi, he's a star. So tubaab bi dañoo ñëw, ñoo xam ne ñëppay ñëw enjoy fii, moom star la, gomee wuñ ko. Waaye su ma ko wax, because li moo woy mooy li ma dee wax, woy dafa am te dafa bari façon. Waaw, so Jali moom si loo ko invite, muy buur, muy baadoole, muy xalel, muy mag, muy ñëpp la dee teral. So mooy li ma wax, music dafa different. Te moom different na mi mooy loo ko tegal, soo isee sa queen bi, moom dina ko woyal te dinañ jóg fecca. Te lii mooy different di Afro Manding bi ak ñeneen ñi. Ku nekk nag am na ni nga mun a bégalee sa fans yi. Waaye moom Yàlla daf ko may lépp. Te li ma dee ñaan Gambian si rek, te yow dama dee waxtaan ak yow, yow Ibrahima, yow xam nga.
Yeah, definitely.
Man dama am benn problème boo xam ne li Gambian yi war a def pour support suñ artistes yi, because of léegi suñ artistes yi nge feesal, waxuma la stadium, because ñoom seen artistes yi loon rek la. Waaye ñun suñ artistes yi full stadium la gaa yi dee feesal. Kon ñun suñ xale yi mun nañ. Ñun Gambian yi dañ am benn problème rek, mooy ne ñun balaa ñoo mun a gis suñ boppa rek ñu teral beneen artiste. Waaw. Te man dama gisee loolu low self esteem, because of man balaa maa taxaw di teral artiste yi jàmbur, ma teral suma bos. Yow xam nga dama dee waxtaan ak yow.
Definitely.
Waaw, so ñun am nañ liñ ko mun a defee, because ñun ñooy jël suñ xaalis di ko jox artiste yooyu leen ñu dem develop seen dëkka. Te so always su ma dégga ne Gambia du dem, Gambia du mun a dem, because ñun ñu ngi invest si another country bàyyi suñ dëkka. Si music, si lu nekka, si sëriñ dem, mooy yi ma wax rek, you name it, Gambia is doing more than li moo def ci dëkkaam. So, and it's high time right now pour ñun tam ñu gestu suñ boppa pour defar suñ dëkka, because am nañ ko, mun nañ ko, te like ñun li ñoo deliver is international. Te Gambia rek a nekk country boo xam ne any music boo ñu tegal ci àddina ñu feccal la ko. Only Gambia moo am loolu. So kon nga xam ne ñun am nañ noppi music si any kind nag boo ñu tegal. So nañ jàppalante rek. Jali, li ma bugg a wax, man duma dee wax si lu bari, because xam naa ne li moo def xam na ko. Te mu ngi ci right path bi nga xam ne mu ngi fa tegu. Gambia rek a ko discover ngut, waaye àddina bi, Europe bi ñu ngi ko discover, because dafi dee ñëw too. Te yow sax Ibrahima gis nga su ñëwee dañoo ñëw suma kër, tubaab yeeg leen a oo, ñu ngi def wonders fii nii. Te du loolu sax, ñoom liñ leen a oo ñu ñëw tega si, ñun mi leen oo, xaalis boobu leen mu ngi delluwaat Gambia. So ñun lii lañ war a def. So ñoom li ñoo ñëw play, dëgg la dañ leen dee fay tuuti, waaye ñun suñ organisation bi xaalis boobu mu ngi delluwaat Gambia. And he is doing good. So te moom tamit ak lum tega Gambia yëpp, su ñëwee tamit mu ngi dimbale hospital bi. So façon yooyu dañ leen war a jàppale, te suñ artistes yi, they are doing more. Luñ am séedoo ko nag ñun. So te foog naa ne it's right time bi 2021 bi to show the world that ne we can.
Thank you. Badum, over to you.
Ah, Hadi, li nga wax noonu téere la. Moo tax gars yi saa yu nekk rek su jógee rek ñu jabekat bi jóg la, parce que moom yaa di boppam la. Te
Moom moo faa xuus si digga bi de.
Waaw, moom jigéen boo xam ne la, jigéen bu mat góor la, te lu moo def daf ko ñeme, parce que man loolu ma neex si Sister Hadi. Moo tax saa yu ma ko invité rek dafay nekk lu am solo. Grâce dama dee waaj, su ma ko oowee rek dama dee waaj lan laa war a waxtaan ak moom, parce que su ma bëggee laaxa sax moom dafaa jóg si digga bi, parce que loolu mooy àdduna. Waaye musique Gambia, comme li nga wax nii, mënuma see teggi dara, parce que man jaar naa si yëfi artiste te xam naa coono bi nga xam ne suñu artiste yaa ko safa. Moo tax man bu ma Yàlla dimbalee, ma ne xaaral ma créer plateforme boo xam ne dinaa si mën a taxawu suma doomi Gambien si ak suma artistes yi nga xam ne ñooy def lu rafet ci àdduna bi. Te fu nekk nii, macha Allah, am na ñu bëri léegi, plateforme yu bëri fu nekk nii, comme ni ma ko doon waxee Ibrahima rek, ñëpp a ngay jóg léegi di jàppale seen artistes yi, parce que nit ku rusee rek di nga wane ne da nga rus. So this is the high time pour ñu jóg, ñuy support suñu artistes yi, di leen di jël xaalis bi di leen ko jox ñoom, parce que bu ñoo amee factory sax, factory bi Gambie saa faa liggéey, buñ sampee seen kër yi sax, Gambie ñaa faa dëkka.
Lopitaan yi ñoo dem di dimbale Gambie si ñoo fa tëdda si lopitaan foofu noonu. Kon ñun ñàkkuñ dara, waaye suñ ko jëlee si biti rek daf ñoo gëjël ñun suñ dëkk bi. Kon fi mu nekk nii high time la ñu jël si alal bi di ko jox Gambian artiste yi, pare di leen jàppale. Pare mboolem koo xam ne daa nga amee plateforme, dama leen dee oo saa yu nekk, génn si leen. Su dee once a month la sax nga génne benn artiste sax, loolu dafa def lu bëri si dëkk bi. Kon Jaawo, yow tamit ñu ngi laa delloo njukkal bu baax, parce que artiste boo dégg rek di ma call ne ma, ah, Badou, dégg naa artiste bi, jógal di jàppale ko. Xadijatu tamit moom ma njëkk a call si affaire yi ki nga xam ne mooy Jali Madi. Waaye time buñ arrangé woon, time boobu noonu Friday la, te Friday beneen programme lañ dee def. So looloo taxoon mën nañoo ñëw. Waaye teel a ko Yàlla dogal, kon maa leen a delloo njukkal yi ñëpp, di leen wax, di leen Di oo Gambien si yëpp di génn si jàppale Jali Madi si bésam bi.
Jërëjëf.
Lu waaye mën a jënd si ticket rek jënd ko, waaye yal na Yàlla àggali li nga xam ne si loolu la nekk si barke Yonent bi. Jërëjëf.
Amiin. Ba pare ma sànni si tuuti, double album la. So waaw, double album la. So na ñëpp dem because of di nga gis culture, di nga gis music. Comme ni ko Kex tuddee rek, mu ne mooy music prophet bi, te gëm naa ko. So ku bugg a dégg music rek, te ku bugg a dégg tamit xalam, bugg a dégg kora bu neex, nga dem, because of xale yooyu dañ pare, xale yi dañ juddu ci kora, juddu ci woy, juddu ci balafon, ba pare ñoom ci entertainment lañ juddu. Te foog naa ne this year dina different ak Jali because of mu ngi prepare bu baax a baax, bu baax a baax sax, te dina entertain a lot of people. Te ñu ngi ñaan, on the 20 of February la, Kairaba Hotel si garden bi. So na ko ñëpp dem uyu ji because of he's our pride, te li moo def mun na ko. So na ko Gambia discover rek, accept ko comme ñun niñ ko fi accepté rek. Te xam naa ne du moom kenn. Man nag dama nekk nit koo xam ne suñ dee wax ne Gambia ak Sénégal dañ bokk ndey ak baay, ma ne leen déedéet. Ñun ak Gambia ak Sénégal baay lañ bokka, suñ yaay yi di wuje mooy suñ dëkka. So ñoom su ñoo toog di defar di xosul pour yóbbu seen dëkka, foog naa ne it's high time pour ñun tamit ñu liggéey isi yóbbu si suñ dëkka bi, because suñ yaay yeey wuje, ñun baay lañ bokka, bokkuñ, because ñun liñ leen éenee si music ak teral, ñoom éene wuñ ñu ko, because of ñoom seen boppa lañ tal. Te nit ki nag su talee boppam, yow it nga tal sa boppa. Te foog naa ne it's high time pour Gambia gisee noonu. Man nag, niñ ko waxee, man foo laal si Sénégal la, mooy li ma dee wax, nit ki soo ko xamutee xëy nga ko ooyee, waaye su dëgga jotee nañ ko wax, ku ràcca rek tey sa kanam.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Balaa keneen di dugga rek, balaa keneen di dugga, ñu teg li nga xam ne mooy musique ci Jali, parce que ngay wax ci nit ki tamit, di dégg ci nit ki lu am solo la. Kon ñu ñëw tuuti ci, waa, ngeen yëngal noonu, ku ci mën a yëngatu rek demal.
Fullo jarama.
Ndeysaan.
Fullo jarama. Fullo jarama. Modou Sow jarama.
Waa, di ko may ñoom Emma Jatta.
Fullo jarama. Fullo jarama.
Di ko may Basi Sabu.
Fullo jarama. Modou Sow jarama.
Ndeysaan. Aha. Waaw, bii nag dañ ko àggali parce que li nga xam ne nag mooy, parce que programme bu mag la buy am ci, parce que yii mënuñ ko continuer. Kon Jaawo, nga dugg ci foofu.
Waaw, jërëjëf, Jali, xam nga, Badou, xam nga li ma doon wax ne musique am, soo ko déglee, xam nga musique amul frontière. Yaa ngi dégg mu ngi woy Fulo boobu noonu. Despite the fact ne mun ngaa ñàkk a understand words yi, waaye boo déggee sound bi rek, dafa nekk luy dugg sa xol. Man su ma déggee Jali xàccu rek, suma kawar yaram bi yëpp moo dee taxaw. Waaye Hadi am na fu mu lii bala nga doon dugal musique bi, wane ne ñun mooy li ma doon wax rek ne nit ku nekk li nga am yow yaa ko war a njëkk a apprécier, nga fonka ko. Li nga am su fekkee fonkuloo ko, kenn du la ko fonkal. Tey jii yow, what you've got, which is an orange to you, mun naa am keneen na nga am apple am téye fële. Yow fonkal orange bi nga amee, ne man orange bi ma amee moo gën apple bu kële amee. Nit ku nekk noonu nga dee defee, waaye ñun Gambian bi dañ am lots of complexity, ngeen baalal ma ci ni ma ko waxee, te loolu dafa bokk ci li nga xamante ne derail nañu for years, particularly when it comes to culture or arts, or when it comes to music in particular. And it's about time for us to appreciate what we've got and support our own artists and push them forward in order for them to get to higher heights. Because nit ki su fekkente ne ñu ne dompat sax si sot la bokka, su fekkente ne ñun Gambien bi mënuñu appreciate ñiñ am, kon keneen duñu ko appreciate loo. So ñun Gambien yi, comme démba niñ def, ñëpp génn dem support yi ST, nañ def a similar thing. Waaye nag ñu xam ne ñu ngi ci pandemic, ñu jël all the necessary precautions, mooy social distancing yi, yóbbu masque, ba pare ku am hand gel yóbbu waale ak yooyu noonu. Terewul, because the coronavirus pandemic is here with us. So du tax tam life comes to a standstill. Nañ jël the necessary precautions, waaye nañ génn tam dem support suñ artistes yi. Jali ngee oote on the 20th la ñu ne tickets yi génn na, you can buy the tickets in advance, génn leen ngeen dem jënd tickets. Ma ñëw si Mbuub. Mbuub, yow yaa nekk si ground bi tey, yéen ñi nekk si ground bi, in terms of advertisement, in terms of preparedness, fan ngeen ci tollu?
Waaw, Ibrahima, jërëjëf, di dalal Hadi, ne kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax a baax. Preparedness,
Jigéen ju mën góor la de.
Waaw, man dama kontaan, am impressed. Man fu mu nekk am out of words, because Hadi moom, macha Allah, man yii laa bëgg, yii moom, yu mel nii rek fii am rek Gambie léegi mu dem kanam. Comme ni nga ko waxee, programme bi du lu ees si Kingdom Kanute bi. Ñoom lii du lu ees, lu ma la wax la, for the past how many years back, every year lu mel nii daf dee am. Te this year, comme ni ko Hadi waxee, double album la moo launch. So Jali moom, macha Allah, preparedness, advertisement, everything is going on. Lépp loo xam ne rek war nañ koo yëg, and billboards yaa ngi on, flyers yaa ngi on, radio, TV, all those things are going on. So du yokka la rek, because comme lu ma la Kingdom Kanute, Jali dafa am fii fan base boo xam ne they are very strong, ñoo xam ne they are very committed si event yi Jali Madi. Moom programme am daf lay nekk one of the best yu nga xam ne moo gën a prepare. And lu may gën a ne si Jali mooy sustainability daf ko am. Moom nekkul ñu xam ne dañoo door tey nga bàyyi leen, non, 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 non. Lu ma la def for the past almost 6, 7 years, lii mu ngi on. So for that side moom, macha Allah, luñ bëgg rek mooy fu nekk nañu Gambien si fekk si ak ñi nga xam ne ñu ngi outside, ñun loolu lañ bëgg. Waaye lépp loo xam ne pour Jali moom soo ko ee sax fu mu nekk nii mun na laa wéyal, su la wéyalee nga kontaan, moom moo amu ci problème. Moom man Jali wax naa ko ne moom bu mu am sa music, su amul backup sax, moom na taxaw rek, su yuuxoo rek yow, macha Allah, sooy gor rek sa dereti yaram dafaa jóg. Waaw, prepare bi moom ñu pare na.
Xam nga Hadi mu ngi wax ne Jali proceeds yim dee am si lii, Hadi nga ne daf ko dee dimbalee lapitaan bi. Te ñun ñëpp xam nañ ne ñun ñooy feebar di dem lapitaan, ñun la fa suñ yaay yi feebar di dem, suñ raka yeeg suñ doom yeeg yooyu. So it's important in that area, lan ngeen a ñaax Gambien si pour ñu gën a jàpp si lii? Ndig su fekkente ne tey ji government cannot do it all alone, te xam nañ ne am na areas in the hospital yoo xamante ne mun naa am medication is needed, mun naa am, for example, giving the hospital a facelift, comme naka lañ ko wax, peinturaat, jënd ay darab, xam nga, equipments ak léegi-léeg even basang fu nit ñi tëdda, ñiy indi gan yi ak yooyu, even mattresses yu gaay di tëdd, yëpp ay mbir la yoo xamante ne soxla nañ ko. So su fekkente ne da ngeen a saaku tey, Ibrahima ak Hadi, si nit ñi pour ñu jàpp si programme bi, apart from the financial aspect of things, ndax doo leen appreciate tey nit amoon ne am naa tey ji, maa ngi am 1000 mattresses, wala maa ngi am ay boxes yu def nangam, wala maa ngi am ay bedsheet, dama ko bëgg a donate Jali pour project si moo def nii, ndax loolu du nekk loo leen a appreciate?
Bu baax, Ibrahima, because of ñu ne benn nit mun naa def, waaye mbooloo mooy doole. Te foog naa ne di moo ñuy am xel, because of artistes yi àddina si yëpp noonu lañ dee def, because yow out nga dëkka, Ibrahima, yow xam nga léegi-léegi nga am loo xam ne danga koo donate, artiste bi nga koo jox rek pour moom mu dem donate ko, pour moom tamit represent boppam, because of du ñëpp a dee bugg a feeñ si yu bari. So te artistes yi, di moo ñuy feeñ, the more people get to know them. So te foog naa ne loolu is a good idea. Jali du bañ loolu, man xam naa loolu. So moom loo ko jox rek pour moom, soo ko yónnee sax dina dem sax nga war koo dolli ci moom li moo def, so dafa kontaan.
Jërëjëf, thank you. Mbuub.
Waaw, pour yokka si rek, comme ni ko Hadi waxee rek, loolu moom dina nekk lu ñu apprécier, because Jali lii, comme I think Hadi mention na ko, for the past years tam the same thing. Every time event bi su amee, half of the money or half of the resources daf dee dem si donation from the health sector. And so most of the event yu dee def yëpp fundraising programme la dee nekk. So Jali nekk na si one of those artists yi nga xam ne Gambia fii ñoo gën a active into social things. Dañ dee work on very deep into social. Te xam naa even this programme sax, after the programme di ngeen gis the proceed Dinañ ko delloowaat, wuy dalal. So moo tax, comme ni ko waxee, su amee any support bu ñu am, any support, not only financial but material, dinañ ko teg. After the event, di nga gis nañ ko plow back to the society. So loolu moom is part of the Kanuteh family boobu moom ci la bokka. Social moom ci la.
Thank you. Badou?
Waa Jaawo, dégg naa ci seen kàddu bu rafet na trop, parce que li mooy àdduna. Ku ci lu waay am daal pour donate Jali, ñu ngi laa wax ne la ne Ibrahima Mboup mu ngi fi, da nga am Khadija Kinte, moom tamit soo ko contacté rek di nga mën a dem ci Jali direct. Ibrahima Jawo tam mu ngi fi, moom it boo ko contacté mun naa contact keneen nga mun a jot Jali. Man tam ku ma contacté dinaa la jox yoon boo xam ne di nga si mën a jot pour ñu jàppale li nga xam ne mooy réewi Gambia, parce que lépp lu ñoo def rek pour réewi Gambia la. Ñun suñ jóg bi pour réewi Gambia la. Man léegi-léegi am na artiste yu ma dee contact from Sénégal sax di ma wax ne ma yow dañu dee boole sa plateforme bi, ma ne leen plateforme bi dañ ko créé waaye dafa am lu tax, waaye suñ paree ñëw rek dinañ ñëw, parce que xam naa lu tax may def loolu, parce que amul nit ki amuloo kenn ku dul sa réew. Man jaar naa Sénégal, dëkk naa Sénégal, xam naa li ñuy dundee si wàllu art bu baax bu baax. Kon li ma mën a def rek mooy taxaw jàppale suma réew, man ci loolu laa jublu. Te képp koo xam ne yaa ngi dimbale sa réew rek, man pare naa pour liggéey ak yow. Li ma gis ci liggéey artiste yëpp, ku ma gis rek ngay jóg pour wàllu Gambie dinaa jóg. Waaye Jali musique am dafa nekk international. Man loolu dama ko dee wax saa yu nekk, te dama ko dee play saa yu nekk. Soo seetee suma programme yu bëri yu ma dee play sax, dama dee play musique am. Am na bu mu woy sax dara Kéreba Jawara, boobu tamit is the best song boo xam ne dégg naa ko ci moom. Kon kii dafa jar a jàppale, kii dafa jar a taxaw, loo ko mën a jox tamit Gambia nga ko jox. Kon dinañu jàppale suñu international si, man loolu rek laay oo suufi Gambia. Ibrahima tamit ñu ngi la gis tamit yaa ngi yëngu ci wàllu business, dinañ ci ñëw parce que loolu lu am solo la. Waaye Jaawo, dafa laa bàyyi nga host programme bi parce que dëgga dëgga ndaanaan ndaanaan rek lay doon. Waaye Jali si Jali la, kon ñu bàyyi la nga dem.
Jërëjëf, jërëjëf Badou. Hadi, gisoon nañ ci time yi the first lockdown of the COVID, Jali daan génn ñëw social media di entertain nit ñi, ndax ñëpp xam nañ ne pandemic bi it's very stressful, rawatina ñun ñu nekk Europe, ndax xëy na Gambia sax di nga mën a toog génn si toog sa bunti kër wala génn ci mbedd mi, waaye fii buñ ne lockdown, it's lockdown. So xëy na yow yaa family beeg yooyu noonu rek ngeen toog télé ngeen a seetaan wala nekk on social media. Dañ ko daan gis muy génn di entertain nit ñi ci first lockdown bi, ngeen di ko share, mu nekkoon loo xamante ne lu nit ñi appreciate la, te mu ngi wone how accessible he is. Waaye gisuñ nag this time round, lockdown bi am na, waaye gisuñ Jali. Xanaa launching bi moo ko teree génna pour di ñu entertain, wala lan moo ko teree génna?
Déedéet sax, daf daan génn sax every Saturday, daf daan play sax live band. Xëj na nit ñee ko bàyyut xel rek, daf daan play live band Senegambia, wax dëgg neex Yàlla, di play ba suba. So xëj na Ibrahima yow follow loo ko moo tax, waaye man mi ko follow, man xam naa. Te loolu yëpp dafa dem play yi ba pare double record bi ba pare, xam nga ku determine te nga bugg a bégal sa askan gi, you work harder than ñeneen ñi nga xam ne dañoo ñëw teg rek pour jaay. Moom dafa pare pour bégal the Gambian people, moo tax mu ngi work hard, waaye daf daan ñëw every Saturday. Léegi-léegi sax dama ko daan share, xëj na danga ko miss rek, waaye daf daan ñëw tam di bégal, waaw, di bégal askan bi. Xëj na yaa ngi doon wax this live band bi mu daan ñëw moo tubaab bi ak Ansu ak moom ñuy fo. Waaw, waaye time boobu yëpp, waaw, mu ngi woon si process yi double album bi, te yoo xam nga rek doo mun a def yëpp, waaye samedi bu nekk daf daan play.
Ah, thank you. Loolu baax na, loolu daf ñu woon accessibility am, woon ñu ne ku wàccee boppam la, because he is able to kind of get there on social media ak fansam yi, and anywhere fu nit nekk yaa ngi ko mun a gis. Ba pare dama daan gis ne dina daan bàyyi xel comments yeeg yooyu noonu. Loolu wone na niteem ak suufe bu suufe boppam. Tey Mbuub, soo ñu doon describe Jali mooy kan, kan ngaa wax ne mooy Jali si nit koo xamante ne xamu ko, kan ngaa wax ne mooy Jali su la nit laajoon ne kan mooy Jali?
Jali nit ku li moo woyee la mel. Gis nga ni baatam neexee, ni moo woyee, moom noonu la mel.
Oh.
Just cut it for short, pour moom wax la ni moo woy noonu la mel. Ku oyof la, ku accessible, nekkul artiste boo xam ne dafa yëg boppam. Like Jali, anytime soo ko callee dafa wax ak yow. Ba pare daf dee wax ak yow sax mel ni ku la ragal. Man loolu rek a ma tax dafa respect nit, suy wax ak yow dafa mel daf la ragal. Soo ko gëjee am, soo ko callee, soo ko wax sax mu ne la, "Baalal ma bro, maa ngi jégalu de. Yow anything loo def rek noonu." Xam nga, that kind of person moo mel noonu. Li moo woy Moo laa woon ne kii artiste la. Gis nga nit, li jógee si xol mooy dellu si xoli nit yi. Moo tax moom su woyee rek, da nga koo yëg sa biir xol. Nit ku baax moo nekk nii, ku oyof, ku am yërmande. So Jali daal, macha Allah daal, li ñoo ñaan rek, yal na affaire bi dem rek, gën a law, te dina dem sax. Xëy na dama ragal na Gambia, li ma ragal Gambia mooy ñu nangu ko suñu loxo, te man loolu laay daw. Waaye dem moom dina dem de, incha Allah. Waaw. Loolu rek laa ci ragal.
Thank you.
Loolu moom dëgg bu wér la, parce que man meet naa Jali Gambia several times.
Waaw.
Tase nañ ci Soul Sound several times, toog nañ, waxtaan nañ. Te sax bu ma ko ooyee tey sax, loolu la ma doon mën a ma demee, mën naa nit ku wàccee boppam la. Ba pare, soo ko xoolee sax, da nga lay xam ne da nga ko lay foog xale bu tuuti, parce que nit ku nekk dafa am lu Yàlla di def ci yow. Parce que artiste dañu bari, mën ngaa gis Jali sax doo ko foog ne moom mooy Jali, waaye ñëwee si stage ci nga mën a xam ne, ah, kii mooy Jali, parce que ku down to earth la, low profile rek la amal boppam. Loolu man naw naa ko ci te kontaan naa ci moom lool. Kon li ñoo def rek mooy ñu tegaat beneen musique am, parce que wax dëgg ne Yàlla, am na ñuy seetaan, ñu ngi leen a bëggee bu baax a bu baax. Ko ñooñu tamit ñu am dara lu ndaw loo xam ne mën nañ koo déglu pour préparation bi. Kon ñu ñëwaat ci beneen musique Jali. Waaw, li ñoo def rek, ku si bëgg a naan ndox, maa nga naan tii rek, mun nga naan ndox, maa nga naan tii, ñu ñëwaat, incha Allah.
Ok.
Tanatila, no, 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 Tanatila, Tanatila, Doctor Fati Tanatila, Tanatila, Alhaji Sama Tanatila, Tanatila, Ansumana Tanatila, Tanatila, Jalimadi Tanatila. Gambia kumalu siyara ndembo ina. Gambia.
Dafa mel ni Badou dafa nekk si dara. Hello.
Waaw.
Hello.
Waaw, dafa mel ni dafa nekk si dara. Hadi, whilst Badou ngi toppatoo li moo toppatoo ak Mbuub. Ok, Badou. Ok, war ñëwaat.
Jël gaay rek ba pare, ñi nga xam ne xëy na léegi-léegi baat yi xalal fi tuuti pour ñu, waaw, fresalaat. Waaye ba tey rek, Jaawo, ñu bàyyi la nga continuer ci mbir mi.
Waaw, Mbuub ak Hadi, xam nañ ne fu mu nekk ñu ngi face launching bi, si loolu la ñoo waxtaanee. Waaye in the near distant future, are you guys aware of any plans wala projects yoo xamante ne Jali am na ko ab gannaaw lii, gannaaw launching bi? Is there anything loo leen xam ne yëg ngeen ne am na ko wala bugga na koo def, wala tey fan la bugga dem bu lii passé?
Waaw, Jali moom si tukki la dëkka, comme fii abroad, moom daf dee tukki always. So xëy na after lii dina ñëw, waaye tamit mu ngi am project yoo xam ne, because woykat la, kenn xamul ndax su bi jeexee dina try to another one, because moom noonu la dee def. Waaye for sure su du toon corona bi daf doon ñëw, because moom summer la dee def tooyam bi in Europe. So xanaa nit ñi oo ko ak yooyu leen, because of Ibrahima am na lu mu wax ne xëj na dina ñàkk a Jali. Te mooy li ma wax rek, Gambian yi soo dañ am loo xam ne, naka la tudda, xamuñ ko. Yaa ngi dégg. So te Jali nekk na nit koo xam ne international la, du Gambia kese wala Sénégal wala anywhere, moom international la. Te li Gambian si xamul si Jali mooy even Sénégalais yi dañoo def woy sax buga baati Jali nekk si seen woy. Kumba Gawlo dafa buga Jali ci xolam bi. Like, waaw, Kumba Gawlo dafa buga Jali. Youssou Ndour last year la dafa dem, mooy time boobu leen si corona bi noonu leen. Ñu invite leen, mooy bi moo play for now 1.5 years ago, mu ngi ci hotelam. Jali ak Ansu rek di woy. Mu nekk ci biir hotelam, mu laaj ki fa nekk, mu ne ko: "Xanaa kaset lañ teg?" Kooku ne ko: "Déedéet, du kaset." Mu ne ko: "Ansu ak Jali mooy woy." Gomu ko. Mu dawal motoom ñëw ba ci hotel bi, laaxu gis Jali ak Ansu kese, guitar ak baat rek di woy. Ba Jali woy ba pare, mu ne ko: "Yow li nga mun nii, man munuma ko, yow ndaanaan nga." So fu Youssou Tiimee Jali, ku ñëpp di wax ne ndaanaan la, mu tiim Jali ne ko ndaanaan nga. Kon nga xam ne Gambia am na loo xam ne am nañ ko, mooy li ñoo wax urus ngaram, mooy li nga xam ne dañ ko suñ pride la, koo xam ne suñ flag bearer la. Fu mu taxaw Sénégal ñu ngi ko xëccoo. Guitariste am bi tamit, kora katam bi, kooku dafa kora di guitar, car masha Allah, mooy Ansu. Wally taxaw na si stage ne ko Wally, mu ne ko Ansu kaay Sénégal ñu liggéey, mu ne ko dama des Gambie. Kon nañ jàppale suñ xale yi because of international baa ngi leen a oo, te man xam naa loolu. Te fooguma man mooy li ma dee wax rek, bugguma Jali dem fet, dama bugga mu represent ma toog Gambia, inshallahu rabbi.
Jërëjëf Hadi.
Ibrahima, dinaa yokk si lu Hadi wax rek. Xam naa ne lii Covid bi la rek, waaye konoon Jali sax konoon xëy na waxtu bi xëy na daf noo ñëw tey in one month time, then mu soog a def programme am bi because corona, because Jali is one of the most like artistes yi Gambien yi nga xam ne ñoo dee gën a génna, because Jali fanaa iya bi lu mu fi dee, lu mu dee spend Gambia duy bëri. Moom like moom rek la, moom moo njëkk a gën a expose si Gambian artistes yi. So pour Jali project sam moom du jeex, corona bi la rek, waaye si moo nekk moom du jeex. Moom like dafa liggéey, moo tax ma ne moo tax ma ragal nag ñu eewu suba rek mu disappear suñ loxo, te man loolu Yàlla bu mu am, because of man xam naa ni ko di international side buggee. Soo demee Germany ak yeneen dëkk yi, wala boo demee Germany, ne Sweden, dama benn boy, ma ne ko yow moom muy play reggae, ma ne ko yow loolu dee déglu? Mu ne ma man benn Gambian artist laa dee dugg, mooy tudda. Ma ne ko kan? Mu ne ma Jali. Ma ne ko déedéet kañ. Ma jël nomba Jali, ma jox ko, ma ne ko naa la jox nomba Jali, góobu ko, ma jox ko Jali, ne ko waxala moom in Sweden foofu noonu. So ma la ne Jali rek nga dee génn outside nga dégga turam, artiste koo ko wax dafa ne man Jali laa dee déglu. So because li ma la lim li moo def la, moo tax ma xalaat suñ moytuwutee rek dinañ ko ñàkk, te Yàlla loolu Yàlla man moom naa si xar suma tànki tubéy du dem de. Waaye nag suñ bañee mu dem nag, nañ ko jàppale. Jàppale bi mooy support, because kuy daw neex naa puus ñu ne nekkul, because Jali moom li ma la wax la rek, soo teg ko nu man bëgguma sax muy play ak instrument, daf ma dee yaaxal instrument bi, daf ma dee yaaxal. Ma ne bu ko moom ak kora bi kese, moom na taxaw rek, kora bi taxaw. Su la tegee sooy gor dégga gor laa wax di nga dog sa boppa. So Jali moom, macha Allah.
Waaw, mu am leen li ma bëggoon a laajte Jaawo.
Waaw.
Ñu am ay t-shirt, am ay mbuba yoo xam ne Jali daf ko dee defar pour own design am di ko jaay. So loolu laa bëggoon tamit Hadi moom mu wan ci tuuti ci li ma gis ci design yooyu noonu, rafet na trop.
Sankaranka lifin bi la, waaw, Hadi will tell you about that, yeah.
Waaw.
Waaw, Sankaranka, loolu mooy logo bi moom. Kingdom bi. So te mooy logo bi, te mu ngi start pour def loo xam ne moom tamit dafa am own marquem muy ko doxee like any other artist, because it's high time for him tamit, moom tamit muy jaay own logo dan, because of any musician boo fi gis rek am nga yow li nga jaay, li nga xam ne yow sa logo la, moom nga represent. Te foog naa ne de design yi yow yónnee woon naa la ko sax Babu, they are beautiful in anything nag, kola boo si buga mu ngi ko amee. So tamit boobu tamit soo ko munee jënda, waaye boobu dina ko set up after bem am page ak yooyu, waaye mu ngi si process bi pour rek nit ñi tamit jënda. Yow soo nekkee Jalimadi fan mun nga ko jënda. It's a beautiful logo, dafa neex sa kora biñ def ci digga rek, loolu wone na cosaan. So loolu real African logo la, waaw.
Waaw, exactly.
Waaw, exactly, waaw, yii la. So mun nañ any nga, waaw.
Bu baax a bu baax. Waaw, nga am tamit bu red baa ngi nii, lépp ci Jalimadi. Kon Gambia ci kaw ci kanam. Yeah, jërëjëf Sister Hadi.
Jërëjëf Babu. Waaw, mooy li ñoo wax rek, luñ am te seerut, from a very reasonable price la. Ku bugg a sol lu baax rek te nga nekk fan mun nga see jënda. So he is doing good nag si askan bi, waaye nañ ko jàppale rek, mooy li ma wax. Te am happy ne léegi fi mu nekk nii Gambian yee ngi jóg eewu, because of so many years yàgga nañ ñoo ooyee i dof i koo, like bugguñ dara, xamuñ dara. So léegi right now ñu ngi gis ne waaw, Gambian yi ñu ngi bugga dara, lifin dara. Te tamit dafa am leena tamit lu ma bugg a wax si Gambian si. Soo waree, anyway, not all of them, because nit ki tam da nga war a honest, not all of them. Nit ki soo waree joxe Sénégali artist mu woyal la benn 100 pounds, 50 pounds pour mu tagala nelaan borom Banjul, Borom Gambia, dama xam ne Gambia kenn moomut ko. Kuñ ne borom Gambia, dangaa sonal sa boppa. Anyway, so balaa caag sax nga jox ko artiste Gambia boo xam ne suy jënd mbuuro ak kara sax ci gab foofu laa des sax mu tagala moo gën, because kooku xam na la, xam na nim laa tagee, xam na sa sister wala sa brother dan borom Gambia. So anyway, yooyu itam dañ ko war a bàyyi, nañ support suñ artiste itam bi ñuy leen a wish happy birthday. Li nga joxe 50, 100 pound, 100 krona pour nit ki woy la rek, borom Gambia. Fii kenn nekku fi borom Gambia, ñun ñëpp a yem. Suma maam dafa ñëw, sa maam ñëw, sa maamati maam ñëw, so Gambia amut borom. So loolu la rek.
Hadi, wax nga lu ama am solo, lu am solo sax moom nga indi si waxtaan wi, ndax tey 50 pounds bi nga jël di ko yónnee beneen dëkka, wala 100 euro, wala 70 dollars wala dara, loolu dépassal na nit ki ñaari fan wala benn fan kiram. Te loolu ñu joxoon ko ñun suñ artistes yi. Tey nga am birthday, comme ni nga wax, kele toog fële Samba Bayaan la, comme ni nga wax, yaay borom lii, yaay borom Angleterre, yaay borom Gambie, yaay, comme li nga wax rek, xam nañ ne dañ laa nax, ndax borom Angleterre, Queen baa nga toog, mu nga toog Buckingham Palace.
Exactly. Yow dégg nga laaka. Yow dégg nga laaka.
Nga ëlbateku yow jël li nga am def ko ci, waaye boo ko joxoon tey sa lii, sa artiste, yaa ngi jàppale kooku. So ñu bàyyi xel ci loolu, rawatina birthday, because every little help helps. Lenn lu ndaw lu mën a jàppale sa artiste rek, jàppale ko ko. Ndax tey kooku soo ko yónnee benn 50 pounds, loolu lu mbon bon 3000 dalasis la. Kooku tey bu dajalee loolu, bu yàggee mu mun a génnee album. So ñu bàyyi xel loolu, óor la ñaata programme nga am ci at bi. Xëy na yow sa birthday yi boppa, sa birthday yi jabar, sa birthday yi doom, lu mu bon bon suy ñetti programme, nga xool loolu benn 150, soo ko ekkati woon jox ko kooku, kooku ko gën a yelloo dan ngaa ekkati di ko jox keneen ka ca biti. So ñu bàyyi xel, sóoraale loolu. Am ngeen leneen loo leen fi tojoon nag, mooy artistes yi génna. Jali kenn bëggut pour mu génna dem, mu ngi tukki di dem, di gën a yóbbu musique am si biti, di del si waat. Nañ leen jéem a seet comme ni ngeen wax, ñu naka lañ ko supporté mu toog. Ni gis nañ fi some other Gambian artists yoo xam ne they went up to stardom. People started celebrating them internationally. All of a sudden, ñu laxas seen bagage, ñu ngi biir Europe. And majority of them are not even following the musical path that they started. So lii bëgguñ pour mu dal Jali, ndax bokk na ci brain drain bi nga xamante ne moom lañ am as Gambian. So ñu ngi appeal comme artistes yu ndaw ñii, particularly the younger ones, nañ seet naka lañ leen a entice, des loo leen ci biir réew mi, seen music naam ñuy ko génne di dem di ñëw. Comme li ma wax, ñoom ñu nekk suñ cultural ambassadors, yóbbu suñ music, yóbbu suñ aada ak yooyu. Ndax tey Jali soo ko gisee mu taxaw solo, man am na benn ma gis mu ngi sol red, white, blue, white, green. Ku ko gis mu taxaw, ku ne lii ban design la wala what does this mean? Di nga nit dina ne flag yi Gambia bi lii la represent. Tey di mark bi ngeen a wax ne moom la am logoom, ndax si artiste bu nekk da nga am sa signature. Tey kora bi mu jël noonu def ko, ku gis kora bi, tubaab bu ko gis wala nit ku ko gis internationally, what does this represent? This is the kora. It's from Gambia over 500 years ago. Da, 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 da. So loolu yaa ngi jaay Gambia internationally, yaa ngi tax tourist bi xëy na bugg a dem gestu mbiri loolu. So ñoom ay cultural ambassadors lañ. Ñu ngi appeal ci government bi, nañ jàppale artistes yi, waaye ñun Gambians yi, di ordinary Gambians tam, ñu jàppale leen, dina am solo.
Waaw, jërëjëf Ibrahima, ñu bàyyi la Mbow, ñu am loo ci teg yow it ci kàddu bi.
Waaw, lii Ibrahima wax rek, li ma ragal rek pour mu daw, waaye xam nga ne Jali, li ma la wax rek si wàccee boppam, su doon dem, su moom su bëggoon a dem, xam naa ne toog na bu yàgg, parce que si ñi njëkk a génn ci la bokka. Waaye moom bëgg na toog Gambia, bëgg a liggéey fii, bëgg na musique pour fii, moo tax moo dafaa jaamante dem di ñëw. So li nga xam ne rek, comme li nga wax rek, mooy ni ñu jàppale ko, ndimbal rek la soxla. Te nit ki moom, ki nga dimbale, xëy na koo xam ne la sax, danga ci am ñaari xel. Waaye Jali nekk koo xam ne li ma wax la rek, comme li nga wax si birthday si ak yooyu noonu, Jali soo amee sa birthday ba Jali ñëw woy la rek, loolu dara daaxu ko. Gis naa ñeneen ñu ko def, waaye loolu rek daf laa tax yow sa, yow at boobu yëpp li nga bëgg yëpp di nga ko def, parce que jom la laa wax, parce que Jali dafaa wax li moo woy doo ko déggu sax, waaye li moo wax su waxee rek di nga xam ne daf laa soñña. Waaye nga jox ko koo xam ne nii, comme li nga wax la, li Sista Hadi di wax nii rek, borom Sweden na, borom Angleterre, yow foo ko moomee? Li bro Buckingham Palace nga fële ne le Queen baa nga ko toog, mayewu ko, abalewu ko, yow noo ko moomee? Waaye Jali lu mu bon bon, soo njaago sax dina xam sa benn maam njaago boo xam ne dina ko ci tudda, di nga xam ne yow kii xam na la.
Waaw, ñun daal, pour Jali moom, ndimbal gi rek lañ ci soxla. Ndimbal gi mooy lan? Support, follow, ñëw events am, comme li nga rek, soo amee sa birthday wala sa celebration nga ngeen de. Man moom xam naa ne bésuma xew, wax dëgg ne Yàlla, Jali daal fu mu mun a nekk, Yàlla bu mu tukki rek, dina xool schedule bi, dina ñëw, parce que loolu moom mënu koo miss. Loolu, xam nga, loolu lañ need, loolu lañ need. I think with the support of government, fine. Waaye xam nga government tamit, government dafa nekk koo xam ne is dragged by the population. Gis nga, government is dragged by the population. Fu nit ñi jublu rek, moom foofu la moo dem, because moom soxlaam yëpp si nit ñi la. So su gisee nit ñi, population bi force ñoo war a jël step dem si leena. Gis nañ ko exemple ST programme bi ñu waxee ne stadium bi duñ ko use, bi population bi jógee jox nañ ko ko. So loolu moo ne government, ñun problème bi ñun la, ñun ñoo war a jóg ñu dimbalante ba pare government bi fekk si ñu.
Jërëjëf Mbuub.
Jërëjëf Mbuub, jërëjëf, sa kàddu bi rafet na trop. So loolu moom fu ñu rek taxaw ci jàppale si nit ñi, support si nit ñi, loolu lañ soxla. Xaalis bi nga joxe si biti, jox ko sa mbokki Gambien si, ñu njëriñoo ko, njëriñ si say doom, parce que kat dafa nekk tamit Fayangom tamit ñëw nañ fi taxaw. Amul foo bu ñu fi deful, ñëpp génne si nañ, Gambien si taxaw, génne seen xaalis, you know, jox ko ko, te nit ñi apprécié nañ ko trop. Li lañ war, lii dañ ko yàgg a war a def, jàppale suñu artistes yi, jàppale suñu doomi réew mi, you know, loolu moom fuñ jaar rek di si taxaw. Sista Hadi, kontaan naa si yow lool, yow it, parce que lépp loo xam ne pour Gambie rek yaa ngi ci sawar lool. Ibrahima Diawo tamit moom kenn waxatu ko, parce que man suma artiste yaa biir Gambie yëpp, moom ma njëkk a oo ne ma kaay Sud FM ma interview la biir Gambia. Interview boobu la ma njëkk a oo biir Gambia. So kon man dama ko dee delloo njukkal every time, dama ko dee wax, parce que ñu leen soxla suñu réew mi. So moo tax man daal lu ma gis daal mooy saa yu nekk daal dinaa oo artiste. Xanaa man ñàkk artiste la, waaye artiste bu ma am rek dinaa ko oo, ñu defal ko lu ko mën a defal. Su ko defee nga xam ne Gambie yëpp nañ si mën a jëriñoo. Man foofu lay gisee. Waaw, di Ci Jali, di ko ñaanal fan bu gudda ak wér gu yaram.
jërëjëf.
Lépp lu mu bugg rek, yal na si Yàlla teew te jox ko ndam bi nga xam ne moom laa ut ci àdduna bi, parce que loolu moo am solo. Jaawo, mu laa delloo njukkal, ñu bàyyi la nga jeexal sa programme bi, ndax bés bi yaa ko moom.
Jërëjëf, jërëjëf Badou, jërëjëf. Ñu gërëmaat Ibrahima Mbuub ak Hadi Kinte. Ñu ngi si programme yi Jali Madi, albumam, double albumam bi, comme ni ko Hadi waxee, bi moo launch at Kairaba on the 20th. Bëggoon a xam rek ci yéen, ndax fu mu nekk nii toolu nañ foo xamante ne it's the era of technology, te Jali am na fan base boo xamante ne it cross beyond the borders of the Gambia. In terms of social media, ndax am na ay Instagram, ay LinkedIn, am I making sense, ay websites yoo xamante ne nit mun na faa duga tey jii, comme brandam yi moo jaay nii, is it available online pour nit mun ko jënda? Su fekkee ne lii amut, xam naa ne war ngeen a bokk ci ñi ko soñña pour yooyu mu def ko tam, ndax loolu dina dimbale.
Let me just, okay.
Aja, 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 Ibrahima, dugal, dugal.
Waaw. When it comes to Jali moom, fanaa social media boobu moom, linkage yi moom yëpp, all platforms Jali mu ngi fa. Du Instagram, Facebook, because moom most of activities daf leen nekk online. Fanaa moo gën a nekk artistes yi gën a frequent online, moom bokk na si. Artistes yi nga xam ne moo accessible online, moom ci la bokka. Ba nga xam ne sound sam yi sax, soo demee si SoundCloud si yëpp, you find them, Spotify. So music am moom, Jali is accessible. Moom xam na ne moom international la. Moo tax ma ne Jali is international la. Ni moom ngaa gën a recognize in the international scene, seen platforms yi yëpp, foo dem da nga fa fekk Jali. Boobu moom, xam naa ne affaire yi shirt yi moom, brand bi, loolu nekkaagul loo xam ne mu ngi go on as fully ba si kanam. Xam naa ne because lu mu tombé la COVID bi and then launching of this event. Waaye xam naa ne after that, dinañ focus more of than on the branding of the shirts. Dinañ ko display, di nga ko gis si most of the online outlets yi nga xam ne dina accessible to those in the diaspora. Waaye when it comes to social media contact moom, foog naa ñun foo cuxuñ rek Jali Madi rek di nga ko gis. Muy yëpp, iCloud, Spotify, music bi moom foo dem mu ngi fa. Ñu moom, I think ñoo njëkk a modern.
Waaw, ba pare ma yokka si, nañ demee subscribe si YouTube channel am bi. Pour ngeen xaar double album bi, mu ngi ñëw, inshallah rabbi, mu ngi liggéeyam, moo tax mu busy nii. Fi mu nekk nii, mu ngi too busy, xam naa loolu. So ngeen dem subscribe pour ngeen mun a am di new, because of lim tega this year moom.
Neex na. Neex na.
Mooy parce que Yaaye ñooy sponsor li nga xam ne mooy Ndaw Sound.
Waaw.
Yaaye tamit nekk ñoo xam ne ñu am solo leen.
Definitely.
Waaw, ñu dem si benn advert tuuti rek, su ko defee ñu continuer waat.
Yaaye Instant Services, kodi kiiraŋ bundaa lem meŋ ye duniyaa bee beŋ. I timinoo diyaata anduŋ i la kuwolu maŋ koleyaa. Yaaye tariyaata, i tankata anduŋ i suturata wo kaŋ. Ka kodoo kii niŋ Yaaye la, kuu saba dammaa i be wo le ke la. A ka taa banku jumaa le to, i ka a kii jumaa le yaa, aniŋ i lafita ka jelu le kii. Yaaye la kuwolu tariyaata, i sooneyaata, ali si ali la kodoolu dundi noo bank account wo bank account kono, Gambia bankoo kaŋ. I la dookuu bundaalu felenti UK, Ireland, Europe, aniŋ Africa muumeelaa bee kono. Niŋ ali ye kodoo kii waati wo waati, waraŋ transfer keta ali la bank account to, i be SMS kii la ali ye wala email ka ali kalamutandi a la. Anduŋ wo faŋo ka ke montoroo miniti dantaŋ le kono. Ali tara internet o to, www.yaye.co.uk. Niŋ ali lafita ka a loŋ kodoo be faliŋ kaŋ daameŋ na Gambia bankoo kaŋ waati wo waati. Niŋ ali lafita ka ali la kodoo kobondi ɲaama kono, waraŋ ali lafita ka a loŋ ali la kodoo be temboo meŋ to, niŋ ali ye a kii daa wo daa duniyaa kono. Yaaye Instant Services, m baadiŋolu, i tariyaata, i lannoo warata, anduŋ i la kuwolu sooneyaata. Ali i kumandi telefonoo to ɲiŋ nomba la, Yaaye Instant Services. Niŋ ali sotota ko kodoo kii ka taa daa wo daa duniyaa kono, ali futa i ma.
Waaw, jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan, di leen wax jërëjëf, waaye di wax ne tamit képp koo xam ne am nga xaalis boo yónnee Jali Madi rek, ñu ne contactal Yaaye, ñoom seen mbir gaaw na. Lépp loo ko bëgg a yónnee rek, ñu leen a ñaan ngeen dem ci Yaaye yónnee ko ko. Su leen ko defee rek moom solo lool, parce que Yaaye tamit bàyyiwuñ Gambien si, ñu ngi taxaw si Gambien si, di taxaw si xale yi, di taxaw si mag ñi, di taxaw ci wàllu lopitaan yëpp ci Ndaw Sound programme bi. Kon ñu ngi wax Yaaye jaajëfate. Jaawo, ñu bàyyi la nga jekkale.
Waaw, Badou, jërëjëf. Ñu gërëm gaay Yaaye comme ni nga ko wax. Ngay def programme tam, nga am sponsor bu mel ni Yaaye ñëw jàpp ci loolu, am na solo. Kon ñu gërëm leen. Man, ni ma leen a ooyee daal, moom mooy gaaw ci lépp. Ñoom daal, Alburax ma yóbbu woon yónnente ba daal, boo ebo sàmmandaayee leen ko ndax dañ gaaw. Waaw, xepa kipi. Soo yónnee sa xaalis, bala ngaa call kooku, fekk ne ñoom call nañ ko wala loolu egg na. Te loolu moom bokk na ci li nga xamante ne faa tax óolute. So Yaaye daal, ku bugga lu gaaw rek, demal ci Yaaye. Benn tey ñu ngi ci programme yi Jali Madi bi. Am na, maa ngi gis benn advert am bu ndaw bi mu nekk studio, mu ngi ko share, maa ngi ko share sa status ak yooyu. Kon publicity bi na ci kenn ku nekk jàppa. Ticket yi, comme ni ngeen ko waxee woon, nit ñi try teel a jënd seen ticket yi, teel a pare. Te nag guddi gi, is there any kind of dress code? Lan mooy dress code bi? Is it formal wear or is it African or is it evening wear or what exactly is the occasion pour guddi gi? Ndegem guddi independence la.
Waaw, guddi independence bi, like, is like, loo sol te nga xam ne comfortable na si sa yaram bi, mun ngaa dem ak moom, because of fii doo fi wax ne dress code bi la, du ñëpp a am façon dress code boobu leen. So képp koo xam ne am nga yére boo xam ne you are comfortable in it, te na bum dang nag, na yolom, because di nga fecca. So na, waaw, bum nekk lu tight, waaw. So na xaw a yolom noonu, baalal leen ma, suma doom bi laa doon waxal noonu leen.
All right, okay.
So waaw, so mooma call. So nañ ko defee ku loo feel rek comfortable in it rek, mun nga ko sol dem. Waaye na yolom, because mbalax yu neex la. Waaw.
All right, okay. Mbuub.
Waaw, ni mu ko waxee rek, ni nga xam ne ñu ngi fekk si ndaanaan nag, xam naa sanse moom di nga ko fa gis. Parce que moo xam nga Jali ndaanaan la, moom dafa versatile, moom fu nekk laa génnee. Su dooree garamba, dina leen garamba, di ngeen gis kos, di ngeen gis lu nekk. Moom boobu moom, kuy ñëw daal waajal sa boppa, waaye ni ko Xadi waxee tam, moom programme moom, fecca yi moom, ambiance bi moom dafa nekk. So ku ebo daal bul dangal. Na free daal, because nga mun a dem dem yu baax.
Waaw, programme bi ñan lañ ko jagleel, ñan ngeen see oo? Xam naa ne moom programme am nag daf dee attract both mag ak ndaw, ndig musique am ku nekk danga ci dégg sa boppa. Waaye programme bi kan lañ ko tuddee wala ñan lañ ko jagleel, ñu mel noonu, bu fekkee ne am ngeen any kind of list wala ñoo leen ci bugg a oo, ñoo xam ne bugg ngeen leen a oo ci programme bi, ñan la moo nekk?
Man la Ibrahima ndax?
Waaw, waaw, ñëwal Hadi.
Waaw, wax dëgg neex Yàlla, am na ñeena ñoo xam ne ñu ngi ci gannaawam, ñoo xam ne comme li ñoo wax rek, bugga nañ Jali te nekk borom tànki nombo Gambia, ñoo xam ne dañ ko bugga, dinañ ñëw, dinañ represent So te bari na, hopefully xëj na mayor bi dina ñëw bu Banjul bi, wala gis ngeen mayor Serekunda bi mu ngi jënda 300 tickets. Xëj na moom xëj na du ñëw wala COVID bi mun nañoo yónnee. All those people are invited because te xam naa Jali relationship ba ñoom foog mu invite leen.
Okay.
So ñooñu xam naa ne su ñëwutee sax dinañ yónnee because of maybe they are high post people yoo xam ne buggu ñoo break the COVID rules ak yooyu. So we invite a lot of high profile people te moom connection boobu la am, kilifa yi nag ñu ko bugga si different tribe. Moom du soose, du pul, du joola, ñëpp a ko bugga. So and am na support daal. Ba pare Africell mooy def yëpp. So we have, waaye mu ngi work on things yoo xam ne week bi nii, last week yëpp mu ngi dem yóbbu lim war a yóbbu yëpp pour nit ñi nga xam ne daf leen jagleel bés bi, ñi moo invite yëpp. So mu ngi si loolu leen. So he is on, mu ngi liggéey, mu ngi liggéey, wax dëgg neex Yàlla. So.
Jërëjëf, thank you. Mbuub, da nga am loo bëgg a dolli ci loolu?
Tamit ñu gis tamit diggante ma ST ci wàllu artiste, parce que loolu jafe na lool. Ñu bugg a laajte si loolu tamit, naka ngeen see yëg daal, naka ngeen di dundee si loolu, parce que ñëpp a kontaan, askan bi ñëpp a kontaan bu gisee ñoom ñaar ñu ngi taxaw doon doomi artiste yi Gambia, kii jënd ticket jox ko sa morom. Loolu lan ngeen si mën a sànni ci loolu?
Xam nga Gambian artists yi mooy li ma wax, maa ngi leen gis this togetherness biñ nekk right now. Man foog naa moo tax seen music bi mu ngi dem si kaw, because iñaanante amu fa, ñu ngi supportante, ñu ngi puusante each other. Dafa mel ni rek ñoom Jali Naaya, ñoom Miss Jobis, xale yooyu ngay jóg. Nekkul ne ñoom rek dañ jóg, ñoomi kese, ñu ngi supportante. Su kii amee show, kii dafa dem represent. Melut ni before, ku nekkaa ngee foog ne léegi yaa ngi leen gis ne ñun ñëpp benn lañ, we can do it together, te mun nañoo achieve together ñun liñ bugga without beefing wala iñaanante wala whatsoever. Mooy li ma wax, this is a new generation boo xam ne in the Gambia right now with music, with different mindset, because soo nekkee si music industry bi waruloo am grudge wala whatsoever. Da nga support sa morom because sa wërsëg mun naa génnee ci loolu sax, si support sa morom boobu. Jali dem na moom moo ST du tey because of ñoom daal, ñoom mun naa ne ñoom ñëpp a bokka. Ñoom ñi ma tudda ni ST, Jali Naaya, Miss Jobis, Jali Madi, ñoom ñëpp a, ñoom daal dañ jaxasoo. So brothers lañ ak ñeneen, ñoom Big Fa, maa ngi gis ñoom Big Fa tama nge, maa ngi gis ku nekk nge tey event yi démba, event yi ST bi. And it makes me happy ne maa ngi gis suñ artistes yi tamit ñu ngi support seen own. Te lii mooy yóbbu music kanam, and I hope ne dina continue because mindset bi ma gis ñoom biñ am right now is different than ñun suñ uncle si ak suñ papa yi woon, and it is a beautiful mindset, waaw.
Waaw, jërëjëf. Ibrahima, lan nga ci sànni si loolu?
Waaw, moom comme li ma waxoon rek, Jali moom is one of the down ak mooy dafa wàccee boppam. Ba pare ñëpp la amal jàmm. Jali ba pare ñëpp laa diyool, because Jali da ngaa gis artistes yi moo gën a bari duos ak yeneen artistes yi, muy rap, muy ñi def lu nekk. Moom he is very accessible with other artists. Ba pare dafa am contact ak ñëpp. Moom ni si jàmm la. Jali amul problème yi, like problème yi artiste bi ak bële na le, moom ñëpp laa demalanteel. Programme boo dem fekk ko fa. Artiste boo xewle da nga fa fekk Jali, xanaa buñ ko yëgalut, waaye amul benn event booy dem fekkaloo ko fa. So loolu rek dafa comme li Hadi wax la rek, dafa tax mu gën a yombal mbir yi, dafa gën a tax ñu dégg, because da nga gis su kenn taxawee, yeneen artistes yëpp taxaw, dafa yombal lu nekk. So loolu moom tamit baax na te dafa gën a push music bi. So there is a future daal. Lu man daal gis naa ne suñu artistes yi, they have given us all. Li des mooy population bi, let them ñu ñëw support leen rek, waaye ñoom they have done it, yeah.
Waaw, yéen a ngi wax yaru Jali Madi, and Jali du dee wax. So and people foofu lañ dee different ne foog ne dafa réew wala xamut boppam. Kooku du dee wax normally, si mun nga tooga moom du dee wax. Man na ku nekk laa dee tooñ, man moom dama dee tooñ each and everyone. So du dee wax, noppeem boobu xëj na mun nga koo wax dara, xëj na tontu wala dara wala waxut la dara, nga foog ne kii dafa yëg boppam. Waaye ku down to earth la because of Yàlla ko bindee, du nekkut sax si yëf yi moom general du dee wax.
So people tam dañ war a xam difference yi, ndax dafa réew, ndax réewut, ndax xam na boppam, ndax xamut boppam. So dafa noppi rek, waxama bariwut, like, bariwut daal dugalante wala wax. Mun naa tooga yow fi, yow ngay wax rek, moom mu téye rastaam yi nii rek, di ko jaxase nii rek, di ut woy gu moo woy, pare na ci. So moom loolu mooy àddinaam. So nit ñi tamit buñ ko dee gis rek di ko jooñ, foog ne xamut boppam wala whatsoever. Saa yu ma nit laajee mbiram, ma call ko, mu ne ma non, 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 jox ko ko, garaawut. Kon kooku nga xam ne bugga naa am contact with people.
People, dëgg la.
Yaa ngi understand. Manager bi tamit, he is doing, Alaaji, aw ma dara lu ma ko wax. Man la de ooyee boss, may ko de ooyee boss. He is doing wonders. Mu ngi work, di promote, di share, di def lu nekk. Man ko jaajëfal because of mu ngi def yëpp li mun, mu ngi jaay ticket fu nekk, mu ngi faa duga. Te mooy li ma wax rek, nit ki tamit suy def, waaye ku nekk man suma maasi, soo nekkee suma gannaaw doo dee nokki, always maa ngi laa call di wax ak yooyu leen, and he is doing good. So foog ma jaajëfal ko because of jox na ma respect, jox na ma cër moom tamit ak Jali boo xam ne dañoo waxtaana man, ma jox leen idea. Du always nag same lu ma wax lañ dee def, dañ dee debate, the good ones ñu jël ko, the bad ones yi ñu tegee ko boor. So te loolu nit ku down to earth rek la moo la may loolu. So te appreciate naa leen ñoom ñaar ñëpp, ñoom sax ñoom ñëpp la seen groupe gi, an su moom may anteem. Man moom man la dee wax anti Hadi, anti Hadi. Su ñëwee moom like ñoom ñëpp daal si suma family bi lañ bokk, te jox nañ ma cër goo xam ne duma ko musa fàtte, because Jali munoon naa nekk a person boo xam ne ndaanaan la, ngay ko call mu gis boppam, ngay ko advice du ko jël, because of moom li moo def xam na ko. Waaye nekk na nit koo xam ne loo ko advice mu baax dina ko def. Te li ma neex si moom, man moo tax may dee bu ma dee defa ñu bari, daf la dee joxaat feedback li mu waxtaana yow ne la def naa process bi, waaye foog naa ne dem na good wala demut good. So kooku he is ready to learn from, ba pare advice buñ ko bàyyee noonu ne woykat la, kenn mutut, man mi mutuma. So ñuy ko push tamit di ko advice, moom he is here to listen to improve his music, te loolu la buga. So nit ku baax la.
Jërëjëf Sister Hadi. Waaye tamit mbokki seetaankat yi, ñu ngi leen a ñaan tamit ngeen di share videos yi, ndax suñu mbokk la ñooy lañ dee promote suñu Gambian artistes yi. Ñu ngi ci YouTube bi tamit, ku ñu bëgg a follow tamit mu nga faa ñëw. Waaye képp koo xam ne tamit am nga loo bëgg a wane ci wàllu artiste ak ci wàllu business, Ndaw Sarr mu ngi laa wax ne la bunta baa ngi ibeeku, saa yoo ko ooyee rek dinañ la ko defal ci lu leer nañ, parce que ñu ñuy sponsor dañ bëgg a tamit ñuy jàppale ñeneen ñi. Kon ñu ngi gërëm mbokk yi yëpp, lu ci waaye mën a am daal, soo ñu oowee sa xaaji guddi dinañ jóg jàppale la, parce que loolu mooy mën a yóbbu Gambia ci kanam. Parce que Yàlla ñu dimbale, ñu ngi ci bitim réew bi, ñi nga xam ne ñoo nekk Gambia nag ñu taxaw leen, jàppale leen. Waaye ñu ne support your own, ñeneen ñu jàppale seen nit ñi ba nga xam ne su yàggee sax ñu duñ ko réccu. Dinañ ñëw every year ñu dajale artistes yi Gambia yi, man loolu laay ñaan Gambien si, every year dajale leen ñaari ñetti artistes yi Gambia yi ñu play biir Gambia. Su ko defee nga xam ne ñëpp dinañ ñëw uyu si leen. Waaye suñ buggee saa yu nekk ñu génn si dem jëli ay yeneen artistes di leen fay ay millions, kon Gambia artistes yi duñ mën a feeñ. Kon dinañu dajale artistes yi every year, ñu dajale ñetti artistes, ñeenti artistes. Su yàggee benn artiste bi rek ngaa jël, ñëpp nañ leen uyu si. Ñeneen ñu jóg taxaw si nit ñi, ndax loolu mooy yóbbu réew. Kon jërëjëf Jaawo, jërëjëf Hadi, jërëjëf Ibrahima. Jaawo, dañ laa bàyyi yow mi nga xam ne yaa host programme bi, ñu bàyyi ñu def last piece programme bi. Waaye balaa ñu see jublu rek, dañoo dem si beneen track Jali Madi. Su ko defee fans yi nga xam ne ñu ngi seetaan, ñu ngi déglu, ñoom it ñu am lu yëngal tuuti. Hadi moom xam na ne gaaw na si, waaye ba tey rek du jox. Ndeysaan. Ndeysaan.
Fulo jarama, fulo jarama, fulo jarama.
Waaw, ngeen baal ma parce que musique bi Jali Manding la, waaye ku déglu musique bi di nga xam ne ci Pël Fuuta yi laa woy.
Kon kii international la, nañ ko bàyyi xel.
Pullo jarama, Pullo jarama, Pullo jarama, Modou Sow jarama.
Waaw, ana Pulo yi nag?
Modou Sow, mi salimini ma woy. May Cissé ke ma salimini ma woy. Bigal ke ma salimini ma woy. Jali Madi Tiri ke salimini ma woy. Pullo, Pullo, Pullo.
Ndeysaan.
Fulana na jaba sirima.
Waaye ma ne, ñu ne lu ne fi doy dañ ko dog ba beneen yoon, parce que
Dog nga fu ne. Ma ne dog nga fu ne.
Xam nga Babu dafa ne man, suma papa soose la te dafa bugg a kora. Man suma papa kora rek laa déglu. So, te nit ki soo juddoo, magee, yaroo si dara, gis ku ko tëgga, ba still dafa nekk a beautiful memory yoo xam ne yooyu la Jali dee tëgga. Daf ma dee fàttali, like, samedi, dimanche, suma pa su tëddee di déglu kora, like, woy yi nga xam ne ñun suñ maam yi loo yooyu lañ xam. So nit ki su la isilee back that culture, yow foog nga loolu danga ko adopt automatically. So moo tax ñu bari adopt lii because of moom li suñ maam yi daan tëgga moom la ñu isil te daf ko change in modern way boo xam ne yaa ngi ko enjoy in a different way than suñ maam yi. So kooku ndaanaan la. Waaw, kooku Yàlla daf ko may. Te mooy li ma dee wax rek, yal na ko Yàlla lafal cat. Te xam naa ne fi mu bugg a aaga, xam naa ne dina fa aaga, comme li ma dee wax each and every one rek, nañ jàppale suñ artistes yi, ñoom ñoo represent. So keneen mënu ñoo represent, ku dem rek am nga foo jógee pour represent. So ñun tamit we need a Gambian. ST yaa ngi nii dafa Baaba Maal lu nice. So nii la suñ artistes yi di demee, te mooy li ma wax rek, nañ wujje rek, dina baax, nañ wujje. Waaw.
Waa Jaawo, aca.
Am na solo. Xam naa ne Badou, fu mu nekk programme baa ngi waaj a jeex si. Ñu dellu gërëm la bu baax a baax a baax a baax ci li nga ibbi sa plateforme bi pour invite gars yi Jali Madi yi pour ñu ñëw wax ñu affaire yi launch ni double album bi on the 28th again. Comme ni ko Ibrahima ak Hadi waxee, tickets yi, they are available right now. Nit ki mun ngaa jënda.
Waa Jaawo.
Order si, waaw.
Jaawo, nga baal ma, naa la dog. Balaa nga faa dem rek, dina am benn track dama ko bëgg a andi pour leeral tamit askan bi kan mooy Jali Madi bu baax.
All right.
Ngeen seet mbalax bu si nekk, ngeen déglu mbalax bu si nekk, ngeen gëm ne lii international la. Waa, jërëjëf, parce que lii bu ma fàttaliku na lay leer, looy waxati na lay leer. Waaye ci beneen boor moo tax ma andi ko pour nit ñi déglu, xam tamit li ñoo wax lan la. Jërëjëf Jaawo, ñu bàyyi la nga continuer.
Jërëjëf Badou, yaakaar naa ne ñu ne njàmbaas yaaxut seen, rawatina bu malaan yi nuroo. Da nga feeñal loolu rek, ndax li nga wone ci Jali Madi fu mu nekk ni fi mu génnee, loolu daf laa won ne Jali, soo eboo nga ne musique am seetu la, buñ ko tegee sa kanam rek di nga ci gis sa boppa. Kuñ ko mun di teg sa kanam rek di nga gis sa boppa. Te looluy wone the universality of it, liñ doon wax ne musique am cross boundaries. Ndax boo ko déggee, amoon ni fula bi mu ci indi, nga dégg mbalax bi mu dugal ci sound bi nga teg noonu, loolu dina la won ne kenn ku nekk mun ngaa déglu Jali Madi. It doesn't matter what culture or what your tribe is or ethnic background, di nga gis sa boppa ci lii. Mag dina ci gis boppam, ndaw dina ci gis boppam. Comme Hadi Kinte lim doon wax rek, boo xoolee mu ngi laa indil traditional music muy kora bi ànda xalam bi.
Marimba bi ci nekk ak yeneen mbir yi ci nekk. Mu indil la démba, waaye mu jël ko nag modernize ko tam, indi ko ci jamono tey jii, nga xam ne xale yi tam buñ ko déggee nañ ko appreciate, mag bu ko déggee na ko appreciate, xale na ko appreciate. Kon liñ bugg a wax rek mooy ne on the 20th, Jali Madi mooy oote, na kenn ku nekk loo mun a def, ñu sanse nag def ba mu baax. Gambia's independence la ñoo celebrate tam, xam ne it's a double celebration. Ñu ngi celebrate bés bi nga xamante ne si lañ moom suñ boppa, si lañ dog buumi njaam gi. Bés boobu lañ wax ne ñun bés bi lañ, waxtu bi la ñoo lekka, waxtu bi la ñoo naan, waxtu bi la ñoo tëj suñ bunta, waxtu bi la ñoo tëdda. Kon ndegem loolu la ñoo celebrate, mu am doomi Gambia di launch albumam, du one waaye two albums yoo xamante ne moom la moo launch, te it muy loo xamante ne mbiri réew mi la. Ndax kora, kuy wax Gambia wax kora, ndax kora Gambia la feeñee, fa la njëkk a génnee, tey la ko Mali di claim, yeneen dëkk yi di ko claim. Mu indi waatal ñu kora, indi ko ci modern music. Kon kooku fekkali ji ko, ànd ak moom ci music am war na. Kon ñu ngi oo ñëpp ñu jóg dem ci programme bi, jàppa si, xam ne comme niñ ko waxee, double celebration la. It's celebrating our independence. It's on a Saturday. Benn ñaareel bi muy launch nag li nga xamante ne mooy albumam, muy double albums. Mu nekk ndaw loo xamante ne daf ndaanaan la. Li moo def mun na ko, xam na ko. Kon ñu jàppa ci bu baax a baax. Hadi, Mbuub, lan mooy nekk seen kàddu yu mujjee?
Ma gërëm Babu. Babu moom suma brother la, xam na ne ci kër gi laa bokk. Nga Badu.
Badu Ndaw.
Man maa ngi Babu rek.
Babu rek, waaw.
Waaw, Badu moom suma brother la, maa ngi ko gërëm di ko santa. Moom xam na ne ci kër gi laa bokka.
Walaay, fi nga bokk.
So waaw, yow moom, yow duma wax, yow xam nga, yow man xam naa, waaw, yow moom du tey, depuis démb la, primary school.
So primary school la ba léegi, waaw.
Waaw, ba tey. So alhamdulillahi rabbil alamin, ba tey sax taxut suñ friendship dem, dañ dee waxtaan to time to every time.
Wax dëgg.
Waaye dañ dee déggoo. So ma suma beneen papa bi moom maa ngi ko door a mbit. So yow tamit, waaw, Ibrahima, man suma papa Ibrahima la tudda. So moo tax ma ne suma ñaari papa yee nekk ci biir. Waaw. So maa ngi laa gërëm yow tamit, ne la thank you so much for the love bi nga am si Jali, nga ñëw represent fii di wax lu baax, lu nice si moom. Jali, ñun ñëpp suñ Jali la, Gambian Jali la, moo tax rëyalut boppam, mu tuutil boppam, down to earth pour nit ñi mun a am access si moom. Te ngeen xam ne doomi Gambian la, bu nekkul ne dafa woy di jël xaalisam di tabax kër, dafa jël dugal ci bankam ba pare yóbbu ci xale yi lopitaan bi, dem tamit three quarter bi yóbbu ko foofu. So kooku jar naa dimbale te jar naa support. Te maa ngi leen a wax thank you so much li ngeen ma invite nii ak sa viewers yi ñuy seetaan. Thank you so much pour li ngeen ma am nii fii nii, appreciate naa ko.
Jërëjëf Hadi. Ibrahima.
Waaw, Mbuub.
Waaw. Waaw. Di wax rek comme ni ko Hadi waxee rek, fi mu daanee laay jëlee rek, di kontaan rek, di wax ne kontaan nañ trop pour ngeen am ñu fii. All is all about Jali. Te comme ni ma ko waxee, Jali moom wax dëgg ne Yàlla suñ bos la, ñoo ko moom, and then nañ si jàppa gën a dëgëral, di oote rek programme bi 20th of February, na ñëpp ñëw, ñëpp ñëw jàppa si, parce que lii suñ bos la. Ba pare Jali is launching a double album, loo xam ne ñaar la, te gis nañ past years, last year yëpp event amut, corona bi la. So we have this opportunity to get that, pour ñu rejoice again, ñu celebrate, delloowaat affaire yi nu mu fam demee woon, ñu ñëpp celebrate. Xam na ne ñu ngi si COVID, waaye ñu ñëpp dina jël measures yi nga xam ne dinañ ko consider on that event. So it's very safe pour everybody ñëw, ñëpp ñëw ñu celebrate, ñu kontaan na trop. Man moom particularly I'm so happy and I'm kontaan naa ne accomplish naa this thing, because Jali moom wax dëgg ne Yàlla luñ ko éenee rek ëpp na lii, te gis nañ ne mu ngi moo tam comme li ma wax rek, kuy puus moo neex a, kuy doxa neex a puus, te moom mu ngi si yoon bi. So kontaan nañ trop, Mr Ndaw, Ndaw Sound. So fii moom xam naa ne fii moom Gambia la, te duñ fi bugg di géej, ñun tam nañ fi bugg anything support buñ si mun di def rek nañ ko ci def. Jaawo moom wax dëgg neex Yàlla, li ma wax rek, suñu amoon ñun moom Banjul am nañ kenn ku mel ni moom rek, sant Yàlla. Xëy na Gambia laa boole, suñu amee yeneen ñetta, xëy na mu mun a wóoru Gambia, waaye benn moom rek su nekkee emee si moom sax baax na, parce que ñun Banjul moom nekk ba pare. Adi, yow moom xam naa dinañ continuer, dinañ keep it up, parce que ñoo bokk liñ bugga. So inshallah.
Waaw, inshallah. Thank you.
Jërë ngeen jëf, appreciate nañ ko bu baax a baax on behalf of Ndaw Sounds, behalf of Badou ak famille am ak fans yeeg ñëpp. Ñu ngi kontaan si yéen, waaye Badou tam ñu ngi ko xaasal di ko ñaanal, ndax dañ dee wax ne nit kuy raam boot la, bu jógee di daw xam nga ne du la bàyyi gannaaw. Te ci ni plateforme bi toolu mu mun a indi artistes yi Ci lii, bés bu mu demee ba plateforme bi ëppal lii, xam naa ne artiste yi Gambie du leen desal gannaaw, ndax moom artiste la, moom ci boppam artiste la, DJ la ak yooyu. Te man li ma doon wax rek Aliya mooy ne moom mun na moo jaay musique yi ñoom Jali, ndax ku mel ni Badou dina ko indi ci plateforme bi wone ko, waaye benn tey bu génnee dem di entertain wala di cover lu mel ni ngénteeg ay xew ak yooyu, dina fa play music yi Gambian artistes yi, te nii lañ ko apprécier. Jërëjëf, salut nañ leen yéen ñëpp, naan salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf mbokk yi, kon ñu ngi leen a bëggee di tàggatoo ak yéen. Jërëjëf Sister Hadi, jërëjëf Ibrahima Mbow, jërëjëf Diawo. Thank you very much. Ñu ngi leen a bëggee bu baax bu baax. Ñu ñëw rek ci last track bi ci Jali, di ko tàggatoo ak ñëpp. Waaw, kon jërëjëf sister si, ñu ngi leen a bëggee waay.
Waaw, thank you so much, Badou. So man ma, waaw, man mun naa génn léegi. So thank you so much. Yeah, waaw, ok, ak Papi Jambur. Hi.
Waaw.
Jërëjëf waay. Mu leen a bëggee Ibrahima, thank you very much.
Okay. Thank you.
Bu baax bu baax.
Ok.
Kontaan bu baax bu baax bu baax. Donc nag ñu ngi ko bëggee bu baax bu baax. Te lépp loo leen am rek, soo ñu ko yëgalee rek, ne ci taxaw fii ci Ndaw Sound.
Inshallah.
Kon jërëjëf.
With Yaye Instant Service Limited, you can sit at the comfort of your home and benefit from the following services: money transfer, mobile top-up any network in the Gambia and Senegal, cash power top-up, account opening and shipping to the Gambia. You can download our app and send up to 2,000 pounds for only 1 pound to the Gambia. Contact us on the following info or visit our website at www.yaye.co.uk or send us an email at info@yaye.co.uk.
Indil nga ñu xéewal, gëm naa moo gën a wóor. No way, no way, no way. Ndaw Sound, indil nga ñu xéewal, gëm naa moo gën a wóor. No way, no way, no way.
Ndaw Sounds, everybody was waiting for Ndaw Sounds. Lord has helped us to have Ndaw Sounds.
If you need DVD and CDs, if you need audio and cassettes,
if you need video coverage for party, if you need mobile sound system, 'cause I know them are the best out of the rest, everybody say.
With Yaye Instant Service Limited, you can sit at the comfort of your home and benefit from the following services: money transfer, mobile top-up any network in the Gambia and Senegal, cash power top-up, account opening and shipping to the Gambia. You can download our app and send up to 2,000 pounds for only 1 pound to the Gambia. Contact us on the following info or visit our website at www.yaye.co.uk or send us an email at info@yaye.co.uk.